مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب.
مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب. مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب.
Bienvenue sur Sud FM.
بالعلم والإيمان
مركزنا ينادي
وصحبة القرآن.
مركزنا ينادي
نبغي رضا الرحمن.
مركزنا ينادي
والفوز بالجنان.
Bienvenue sur Sud FM.
مركزنا ينادي
بالعلم والإيمان وصحبة القرآن، نبغي رضا الرحمن والفوز بالجنان.
Bismillahi rahmaani rahim.
طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
نرقى ذرى السحاب.
بالهمة الشماء
مركزنا ينادي
والعز والإباء.
مركزنا ينادي
Mbokk ni déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ولنصعد العلياء.
مركزنا ينادي
بالهمة الشماء
Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tudde Albidaay, ngeen koy am guddi aju mu jot ci waxtu wi.
نصعد العلياء.
مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب.
Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall.
هلموا نرقى ذرى السحاب.
ونشعر الأنام
مركزنا ينادي
بروعة.
Ginnaaw bi ñu waxee allahuma laka sumna wa bika amanna wa ala risqika aftarna faghfir lana ma xaddamna wa ma axarna.
وليس بالكلام.
مركزنا ينادي
ونشعر الأنام بروعة.
Ñoo ngi ci teg zaaba dama wabtalatil uruqu wa thabata al ajru insha Allah.
فسم بسم الله.
مركزنا ينادي
وجرب الحياة.
مركزنا ينادي
مع إخوة في الله.
Xaaj Mbàkke ngi nii toog tabaarakallaahu ci studio bi ak kaalam gu rafet. Xaaj Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi la nga nuyoon teg way déglu.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu mboolem ñi bàyyi xel Sud FM seen rajo, rawatina seen jotaay bii di Albidaaya, di ñaan suñu borom mu def suñu nuyoo bi mu fekk leen ci jàmm.
نرقى ذرى السحاب. مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا.
Allahumma amin. Xaaj Mbàkke, nu jotaay bi tëddee?
Jërëjëf Oustaz, niñ ko baaxoo tëralee lañ koy jéem a tëraleeti incha allahu taala. Nes tuuti daañu ànd ak mbokk yi ci xibaar yi daara ji, maanaam xew-xew yi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci ay bis gi ñu nekk ak gi ñu génn. Buñ ca noppee, xam naa du soreek minuit di jot ak waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy jiital, daal di ànd ak mbokk yi ci tënkum xibaar yi ci français ak ci wolof nag, dellu si ànd ak auditeurs yi ci téléphone bi ci 88 628 98 98, bu dee ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew 33 841 22 33. Noonu lañ koy wéyale oustaz ba 1h30 jot, ñu jeexal ko ci xaaj bu njëkk bi, dégtalaat leen tafsiru quraanul karim bi ñu amoon tey ci bëccëg. Buñ ca noppee daal di ànd wéyal jotaay bi, bu dégtal leen alkitaab bi ñu amoon ay bis gi ñu génn, daal di déglu nag nisaawun xawla rasul. Buñ ca noppee déglu arrasidun. 5 heures jot ñu déglu alquranul karim, 5 heures 30 ñu ànd déglu almisbaax, 6 heures ñu déglu waxtaanu fajar yi. Tey di alxames, kon fajaru àjjuma la, waxtaanu fajar yi day amub tem. Tem bi mooy doon ilallahi ibadallah, maanaam jéego yi nit ki di jéggi jëm ci boroomam subhanahu wa taala. Oustaz, noonu la jotaay bi fas yéene tëddee.
Jërëjëf Xaaj Mbàkke, xanaa fàttali rek na la incha allah comme ñi ngi dugg weeru mai, war nañu am rachidun bu bees.
Bu bees incha allah.
War nañoo am nisaawun xawla rasul bu bees.
Ndeysaan.
Ak itam suba incha allah, comme mooy premier mai, jombul waxtaanu fajar ñu leb illa ibadallah.
Waaye jagleel ko. Jagleel ko wàllu liggéey ak mai.
Très bien.
Macha allah.
Mosoo ko yàq.
Macha allah, macha allah, am na
Xanaa bala maa dem nga fàttali ñu bu ñuy xëdd ba ban heure la ñuy bàyyi.
Waaw oustaz, xam naa nga teg sa baaraam ma dem jëli maanaam fooy wi ba xam soppeeku na am déet.
Waaw, d'accord.
Incha allah.
مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب. مركزنا ينادي طلائع الشباب، يا إخوتي هلموا نرقى ذرى السحاب.
Ah, Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon nun rek la 10 heures moo jot wala 22 heures ba te 40 minutes. Haj Mbàkke del si na. Waaw, bisimilah.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf. Xam naa suba ci àjjuma ji incha allah bu ñu xëddee ba 5h20 ci la ñuy bàyyi xëdd.
Tabaarakallaa, bu ko defee bu ñu wooree ba
Bu ñu wooree ba 19h27 ci la ñuy dog incha allah.
Macha allah, koor gi de dégg naa ñu ne koor bañ na ñetti kumte.
Waaw, koor bañ na ñetti kumte de.
Léegi tey ñu door ko de.
Wallaay ndeysaan, moom kay ndax bis naka tey biñ toogee fii ñuy waxtaane wàllu weer wi.
Ndeysaan.
Ne ca séntu ba ak coow li ba ñu ëpp ci réew mi umoon ca gaaw ba.
Waaw.
Waaw, loolu nag moom bu dellu si waat rek oustaz mu tàmbulee neex.
Jaajëf.
Ndax yàlla.
بلاد المسلمين.
سلام سلام.
Waaw, salaamun kii di Malay Kan nekk ca Malika, salaamun Jamal Abdou Nasir Sey nekk ca Pikine, salaamun Moustapha Kanté Ibnu Taha nekk ca Thiès, Alimatu Seydi ci Sicap, salaamun.
سلام سلام.
Mouhamadou Sall altu gañig la nekk, Umul Albachir ak waa waajuram tabaarkalla ca Kër Massar, ñoom Fat Diallo ak El Hadji Diop.
كل أرض ضجت.
Maire Diakha Touré ci Pikine la nekk, maire Diakha Touré salaamun.
صداحا مغنى.
Khady Ndiaye ci Thiès la nekk, Binta Faye nekk ci Touba Toul, Umu Regina wala yaayu Ummi Regina nekk tudd madame Seck, salaamun.
للإسلام.
Roqayatu Gay ci Wakaam, Ousmane Sari ci Kayar, Salif Sow président Ali Imran.
سأعيش فيه
Maître Baro avocat salaamun, docteur Ablaye Lam amir jamaat Ibadurahman yow tam salaamun.
سقى الله.
Ami Ndiaye Noto salaamun, Ndey Ñang ci Touba salaamun, Mouhamad Ibnu Ibrahima Dem ci Sokone salaamun wa ahlu Sokone.
قية ومغنى.
Ami Ndiaye kër Daouda Sarr, Soxna Fat Diop nekk ci Ndar Sindooni salaamun. Maam Kumba Fay ci Wakaam, Moxtar Siis ci Tiwaawan, Maam Xewe Ndiaye ci kër Mbay Fall salaamun.
ففي تلك الرحلة.
Ndey Faatu Jeng ci Ndar la nekk, Penda Mbay Touré jàngalekatu almaa la nekk fële ca Ndar.
دعاه الشوق
Mayoro Fall Kër Massar, monsieur Mayoro salaamun, Pati Diop ci Mexe village.
أرض ضج فيها.
Soxna Kewe Ba Njaay wala waaw, soxna Kewe Ba Njaay salaamun. Soxna Kewe heure bii daaw moo ngi ko fekkoon ca Brescia wala bokk ca Géedi tabarakallahu.
المثاني شباب.
Salaamun maam Kewe Ba Njaay.
الإسلام حصنا.
Fat Sow ci Malika la nekk, Oustaz Mouhamadul Amin nekk fële ca Kayar, Habibi salaamun.
قولها القلب
Bàjjan Ngaye ci Guinguinéo la nekk, Ami Collé Thiam nekk ci Asalem, Takko wan ci Medina, Aminata Diallo ci Thiès la nekk, Mor Seck Jogo la nekk, Alaaji Ousmane Dabo ci Asalem, yéen ñëpp salaamun.
وأغنى. لاح الله اليوم.
Ahmadou Mboob ci Caaro la nekk, Cheikh Ahmadou Saloum Dieng nekk ci Thiès, Amit Saloum salaamun.
في المحراب.
Daouda Gueye mi nekk ci sarika fi sabilillah lil hajji sa grand Daouda salaamun. Ibrahima Fall ci kon la nekk Kanka Yeri salaamun Ibrahim.
سامع قد هب.
Cheikh si la ci Touba Darul Minan la nekk, Daouda Fall ci Thiès la nekk, yéen ñëpp salaamun.
ضج فيها نداء.
Waaw, mu ne coow bitim réew ni daaw ni Ibrahima Ñang ma nga fële ca Vigo, Ibrahima salaamun.
ودوا.
Vigo nag ma nga ca Espagne. Muxtada Dieng ci Italie la nekk, Cheikh Amadou Bamba Sil nekk ci France, Aminata Gueye ci Allemagne la nekk, Kutantak.
الإسلام حصنا.
Jëmb Jóob ci France la nekk, waaye jamono ji mi ngi Dakar, xam naa yëf yi ko fi téye moom tam, ndax corona fooy nekk rek corona la fa téye la fa.
زاد للإيمان.
Kii Mouhamad la tudd waaye sant wi jotut ñëw, ma ngi ca France. Siini Mbuub ci Italie la nekk, Siini salaamun.
مصرا ويا.
Koddu Thiaw mu nga fële ca Makkatal Mukarrama al mamlakatul arabia saoudia moom tam. Aminte Diop Kolle ma nga fële ca Côte d'Ivoire moom tam, xam naa yëf yaa ko téye foofa, Kolle salaamun.
في صن.
Waaye sa audio yaa ngi ñëw nag Kolle, tabarakallahu, audio yi Kolle Kolle kon salaamun.
ويهوى القلب شاء.
Alaaji Dooro Si la ci France la nekk, Cheikh Gueye Cali la dëkk, ma nga fële ci Italie, moo fa gën a ñàkk solo, Cheikh Gueye salaamun.
المجد يبنى.
Samba Sow ma nga ci Adrara ci Italie, Omarul Farouk Faye ma nga nekk ca Makkatal Mukarrama al mamlakatul arabiyatu saoudia salaamun.
حق صداحا.
Moodu Sànqe ci Bergamo la nekk ci Italie, ma Moodu Faye ma nga fële ca Makkatal Mukarrama, Bekkaay Seen Italie ci Brescia, Bekkaay salaamun.
شباب كان.
Maam Jaate Ndooy ma nga ca Makkatal Mukarrama, Ali Ibnu Mokhtar Thioy nekk ci Canada, Abdoulaye Ndiaye nekk ci Argentine, Omar Diawara nekk ci Congo Brazza.
شوقا لكل
Waaw, Fallou Diop nee na ak soxnaam Adja Dieng ña nga fële ci New York. Kon nag ñoom xam naa jamono ji ko dem dogaguñu.
سلام.
Abdou Saman Ndiaye moom tam ci Argentine leen nekk, Ñang Baye Fall nekk ci Milano, Moussa Sané nekk ci Afrique du Sud, yéen ñëpp salaamun kon.
سلام.
Papis Dramé ci Cap-Vert la nekk, Ndongo Ndiir ma nga fa la ci Milano, yàlla na gan gi ñëw ak jàmm, fekk fi jàmm te andi jàmm, tubaarkàlla, ñu ngi koy ziar baax a baax, yàlla na ko yàlla barkeel.
بلاد المسلمين.
Ibrahima Ndiaye ci Géedi la nekk, mooy sunu patron bi nekk foofa Géedi via Monte Grappa, tubaarkàlla.
نهديه شوقا لكل
Ibrahima Galando salaamun.
بلاد المسلمين.
Pape Mor Diaw ci Japon la nekk, Pape Mor salaamun. Roger Diouf mi ngi nekk ci France, Kumba Sow nekk ci Angleterre, Ibrahima Ndiaye nekk ci Suisse, Mouhamadul Amin Diène nekk ci Canada waaye dëkk fii ci Dakar nag, salaamun Mouhamadul Amin Diène.
ثم بالسبع المثاني.
Iliman Lo ci Espagne la nekk, Marème Ndour nekk ci Amérique, ñooñu ñoo ànd ak ñun ci jataay bi, ñi la jaar fii, ñi jaar fii, nekk bitim réew, ñi ne biir réew, yéen ñëpp salaamun.
أعيش فيه فأعطى الله قلبي متى.
Ginnaaw nuyooyu nag dugal ko ci réew mi, département yi ak arrondissement yëpp, tabarakallah, biir Dakar gi, quartier yëpp, yéen ñëpp xam naa kenn ku nekk fi nekk ni mi ngi toog biir këram, ndax gaa yi nee nañ bu leen dox ci mbedd mi ndax dañoo bañ feebar bi tasaaroo. Kon nag salaamun yéen ñëpp.
أخي إن زرت
Gendarme yi ñu romb ci yoon wi tam ci rond point yeeg ñoom seen yooyu, yéen gendarme yi yéen tam salaamun.
تشتكي هما وحزنا.
Waaw, salaamun yéen ñëpp tabarakallahu.
الرحاب عظيم.
Ndoy baan seen naa ko musal te ni solu mbaxana ba noppi nga bu micro, ndoy baan salaamun.
الشوق حنا.
22h47 ma del si ci Xaaj Mbàkke, ne ko Xaaj Mbàkke salaamun.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ne la tafaddal mashkuran fa jazakallahu xayra.
Jërëjëf oustaz, jazakallahu xayran ci nuyoo yu am solo yooyu.
Ne la ne la mbaa gënoo dégg meer.
Déedéet, dégg naa ko démb rek.
Aha.
Waaw, tey moom jotuñoo dégganteegun, waaye démb rek déggante nañ ci waxtu dog.
Aha. Yaa ngi dégg tu tànk ya.
Waaw, ñu ngi ci jàmm ñoom ñëpp.
Yaa ngi dégg astu.
Asuwaa maa ngi koy dégg.
Ah, moom togg sigul ndogo ren de xanaa.
Waaw. Waaw, ren de xam nga waroon naa ñëw waaye amut fu mu jaar ndeysaan.
Affaire yee tax. Ci loolu kat jaroon na jëli ko nag.
Doy na waar de moom day ku ko defoon ma jël de. Ay ku kaf ba def ko.
Ah.
Ndeysaan, waaw, mu koy kiimaan la oustaz. Waaye sant rek.
Waaw. Sant rek.
Comme corona moom lii la indi.
Donga daar moom lu ne jig na ko. Donga daar lu ne jig na ko.
Wallaay dëgg la de. Dëgg la de oustaz.
Waaw.
Ndax dafa mel ne am na nuñ koy defee noo xam ne keroog bi nga jógee quartier général man la waa oustaz tey nooy seeree xëdd bi, nga ne ma am naa fa mburoo ko su meew.
Waaw.
Am na loo xam ne xajut ci bopp de oustaz.
Man kay gis naa sa yaram daw ndeysaan.
Ah oui, am na loo xam ne ah oui, loolu dafa loolu kat kenn xamul lan la oustaz, parce que itam am na loo xam ne ku ko wax nit mu ne la loolu nan la mën a nekkee.
Nga wan ma ginnaaw du mooy fële. Xaw ma da nga xam xaw ma waaye. Lay ndeysaan. Ah.
Waaw, maanaam ndekete liggéey bi dafa am ay sacrifice yu rëy rëy yu ci nekk.
Waaw, yu rëy.
Waaw, dëgg la de.
Munu cee ñàkk Sëñ Mbàkke. Ndax bi yàlla tuddee mbir mi jihaad la sacrifice juddu.
Dëgg la.
Moo tax mu def ca ñaar bi amwaalihim ak wa anfusihim.
Walaay ak bakkan. Wa anfusihim. Waaw waaw.
Waaw, munu cee ñàkk.
Waaw, parce que moo tax wallaay yàlla xam na ne moom daal mbir yi kenn mënta wax lépp.
Déedéet.
Waaw, parce que itam buñ la gisee ca télé ba nga toog di waxtaan ba 4 heures de matin, nga départ kër ga nekk cité enseignant, daara ja nekk daaru cubbu, nga war a xëyaat fajar ñëw ci rajo bi te dem foofa jafe, nga dem Kastoor ubbi ab ruq rek dugg tëdd xóoyal sa mburu lekk.
Waaw. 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 Ndeysaan. Yu jax tàkk.
Man nag après ci laa fàtte affaire yi may defar nii di defar ndogu yeeg yooyu. Léegi oyof na de, man dara dara dérangé tuma ci.
Ah. Déet waay.
Non, amul problème.
Waaw góor.
Léegi kay bu kenn ñëw na ñëpp, waaw, na ñëpp toog bàyyi ma ak sama bopp ma débrouiller.
Kon de lu bind bu am solo la.
Liggéey bi jar na ko ah.
Merci ci bind bu am solo boobu.
Wallaay wallaay, masha Allah, jërëjëf.
Wallaay ndeysaan. Waaw, tabarkalla.
Am na solo oustaz, na ngeen def ak coono yi.
Waaw, noo ngi ci de di ko jéem a gérer.
Alhamdulilah.
Waaw, no corona la, noo ngi ci di ko jéem a gérer.
Kon waaw, moom day koor gi daa ànd ak corona moom.
Waaw.
Doy na waar de, doy na waar de.
Yéeme na lool. Waaw, noo ngi ko jéem a gérer daal, di toog di nafaraka muraaja ak bind.
Dëgg la.
Waaw, ndax da ngay am jot.
Dëgg la, dëgg la wallaay.
Waaw, da ngay am jot. Donte nag organe de presse yeeg kalma ñangaan ñoom seen yooyu léeg-léeg am ñaar ak ñett ñëw seet si la. Waaw, tey ñett ñëw nañu, barki démb nangam, barkaat ci démb nangam, et cetera.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw.
Kon li ci ëpp fi mu ne demoo ci conférence yi, waaye gars yi ñi ngi ñëw ngay def ak ñoom ay kii.
Ci waaw, daanaka bët bu set daal lu gàtt gàtt ñett daa ñëw moom, lu gàtt gàtt ña nga ci ñoom.
Est-ce que
Bu ko defee jéem caa def message bi, jéem ko jàllale et cetera. Waaw rek gérer ko noonu.
Ndeysaan. Cey Ndeysaan, macha allah, am na solo oustaz, jërëjëf.
Waaw.
Loolu day wax dëgg yàlla yéeme na lool.
Waaw.
Waaye nag corona moo mel noonu. Daa mel ne daa ñëw ëndaale yëfi boppam daal.
Moo mel. Waaw. Léegi lay woo sa Ahmed Dame Ndiaye ne ko waaw noonu def corona bi, mu ne ma soof rek.
Waaw, soof rek, waaw, mu koy vraiment.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan, am na solo oustaz. Xam naa am na ñoo xam ne ku leen waxoon ne àdduna dana mel nii te ñu jiitu dañ naan la loolu mënatut a nekk.
Waaw.
Ndax àdduna daa meloon ne demoon nañ ba jàpp ne oustaz jekku nañ ko jekku goo xam ne àdduna dootu soppeekooti ba rëcce leen nii.
Waaw.
Waa àdduna la àdduna rëcc daal.
Gis nga Oustaz Mbacke, Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane,
Radiyallahu anhu.
kooku yéeme na lool.
Wallahi wallahi, ndeysaan.
Góor googu non non non. Ci 1997 lay wax ne yàlla dafa moom asamaan moom suuf.
Dëgg la.
Daal ne yàllaa ngi ay virus yoo xam man boobu xamu sax luy virus.
Wallahi, xanaa ba mu koy wax boobu virus siwewul nii.
Waaw,
Booba bu nit waxee virus ba pare dañ ko naan loo bëgg a wax.
jeex na. Mu ne yàllaa ngi ay virus yoo xam ne bu ko neexoon yee ci benn mu def lu malaaka du def. Léegi
Wallahi, bi mu ko yeedee léegi doonatul lu ñu tëwëri, waaye ñëpp a ko gisandoo.
yéeme na, yéeme na.
Wallahi, xam nga dañ daan wax naan tubaab bi moom maanaam bind nit rek a leen të.
Waaw
Ñu naan moom kay dekkal ku dee sax daanaka mën nañ ko. Ñu naan léeg-léeg nga dégg ñu ne kii daa feebar dem ñu sensé xol ba.
waaw waaw,
Léeg-léeg sax nit ne daa ñaawoon dem ñu soppi ko ba mu rafet. Maanaam àdduna ni ñu ko jekkoo woon ba téye ko daal oustaz, man fu mu jaar ba rëcc nii jaaxal na ma.
walay waaw.
Waaw.
Da leen a bëgg wan rek ne yéen ñëpp du yéena, man mii la.
Wallahi.
Ndax yëf yi kat benn la yónni te bët du ko gis.
Wallahi.
Nit ñi dañuy fekk jékki-jékki rek na ko dem mi ngi fii, daal di pompe fii, ku dem mi ngi fii di pompe ka faxasa ka nettoyé, ku dem mi ngi fii
Allahu akbar, allahu akbar. Di ko nappatu.
di ko nappatu, moom mu jàpp rek. Xoolal Sëñ Mbàkke ni mu occupé presse bi,
Waaw, média bi moom koy xawma dafa fay sponsor xawma lan la, waaye ñëpp moom la ñuy waxtaane.
média bi. Jeex na. Ñun tey fii bu ñu saan toog fi suñu sponsor yi da ngay teg ba du am émission.
Billaahi. Ay ndeysaan, wallahi sa yaram day daw.
Corona ñëw dindi lépp.
Billaahi.
Li Maodo fay dox benn ratalu, chaque jour benn ratalu.
Corona, corona.
Waaw,
Xam naa moom rek moom daal dëgër na der.
RP yi fi nekk nii corona la. RP yi Mouhamadou Mamoun Ndiaye ca la nekk, ah Ahmed Aïdara ca la nekk, ñoom ñëpp RP moom boo jëmee ci Ndeye Marème bi ab si Elimane ca lañ nekk.
Wallaay wallaay wallaay, boo ñëwee ci Ndey Marème ak Absa Ilimaan wan ca lañ nekk. Wallaay.
Ah moom yéeme na.
Ah, miskin.
Sunu borom nag tàmbalee ko ci réew yu ngande yi nag, xàppati lu bari.
Ah. Waaw, di dóor di ñëw.
Laa ilaaha illallaah, lam xàppati Siin.
Waaw, xam nga oustaz, bu tàmbalee woon Afrique affaire bi sax mën naa am solo nii, am mën naa am coow nii, waaye coow li day des ndax dañ naan africain yi dañoo développé wut, ñoo ko tasaare ci àdduna bi, dañoo setut, waaye moom daal fa mu tàmbalee di ñëw mooy problème bi.
Waaw waaw, dañoo seetul, dañoo mel nangam. Yàlla mooy ngand. Waaw, yàlla mooy ngand.
Wallahi, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Da ngay gis ci alxuraan ba muy wax ci mbirum asamaan ak suuf, dafa wax asamaan ba noppi daan ne wal arda ba'da dalika daxaaha.
Da xaxaaxaa, waaw.
Xam nga lu muy wax noonu mooy su may defar ci ngand yi lay tàmbalee, su may dóor ci ngand yi lay tàmbalee.
Allahu akbar. Dëgg la. Ragalut de, ragalut de.
Ah Serigne Cheikh nee na yàlla du bëreeg mbéefañ parce que bu ko daanee du am mérite, ponk lay bëril.
Déedéet.
Ñu ne ah, mu ne xool ba muy bëreeg Firawna, ba muy bëreeg Namruus, waaw ponkal rek.
Wallahi. Wallahi.
Moo tax mu tàmbalee ci ponkal ya.
Masha allah.
Fi ne Amérique gi ñu jàpp ne àdduna si ñoo ci gën a kii, fi ne moom ñoo ci raw léegi, ñoo yenu jogget bi.
Jaaxle nañ. Ñoo yenu jogget wi. Wallahi.
Moo tax waajaa nga mer lu ne man ko bu seet mu def conférence de presse.
Wallahi. Seet.
Yàlla nu yàlla yërëm.
Wallahi, am na solo oustaz.
Seet.
Xam naa daal li ci yéeme doy na waar mooy li nga xam ne tàmbalee ca ponkal ya.
Waaw
Daa mel ni ñun bañ déggee tëll jooja lañ waroon a daw nag, bañ a xaar suñu wàll, ndax ñun daa mel ne dañoo toogoon di tànqamtalu daal.
waaw, parce que buñ dawoon ca ba ñu ami tànk mën naa am duñu àgg fii, waaye dañoo bàyyi ba tànk yi kii nag ñu door a fëx.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ba mu dugg si ba dugg si, te bu xasee dugg si moom cas communautaire yi yooyu moom day daal di tasaaroo ci biir, waaye boo tëjoon ba doo ci am benn mën naa am du àgg foofu.
Est-ce que waaw, communautaire yi, waaw. Masha Allah.
Waaw.
Dafa mel ne comme tawat ji oustaz dafa nekk tawat joo xamante ne daal bu may seetlu, gannaaw tawat la joo xam ne dem ak dikk da koy tasaare. Réew mu gën a ubbeeku wala dëkk bu gën a ubbeeku ci wàllu développement, Boo moytuwul da ciy teel a jot, te bu ciy jot day am kaa yu bari.
Dëgg la de.
Waaw, ndax dem beeg dikk bi mooy tax daal, waaye ku beru ci sa ruq, ndax fi mu ne boo xoolee sax raison yi ci dëkk bi, am na ci dëkk yoo xamante fu mel ne Njaareem déggoo foofu kaa, ndax moom ndeysaan yàlla leen yàlla yërëm.
Waaw. Amin.
Fu mel ne Gosaas noonu, yeneen dëkk yoo xamante ne dañoo xaw a giim ak càlle wala yenn village ya, waaye dëkk yi ubbeeku nit ñi dem ak a ñëw, moom dafa mel ne day xaw a doy waar.
Waaw. Ak càlle. Waaw, moom koy bu la gën a bëgg, bu la gën a bëri baj baj ak rajax rajax, ci foofu lay gën a bare, foofu lay gën a bare. Bu ko defee ko am ko la ko wàll te xamoo kan la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kooko wàll ko keneen te xamuñu kan la. Docteur jóg nag di rëbb kooku wàll kum doon, koo xamul kum doon noo koy wëre.
Wallaay mënoo koo wër.
Kaa yooyu moo lakkal gaa yi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye te léegi li ñu xëy ñu ne am na ci juróom-ñett, doo xam fu ñu nekk.
Masha Allah.
Juróom-ñett yooyu ku dem juróom-ñett leen ko wàll. Juróom-ñett yooyu ku dem bi ñu ko wàll ñu wàññi nañ ko yoon juróom-ñett. Àdduna tukki.
Dëgg la de.
Waaw.
Masha Allah. Maanaam dañ ko doon joxoñ ak mébét ca weeru mars wa, ndeysaan ba soppi woon lu bari, waaye jàpp ñu woon ne nag ndeysaan dana ñëw ba ci koor gi nii di wooraaleeg tawat ji.
Waaw. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan yéeme na de.
Yéeme na kay, yàlla na ko fi yàlla jële, sànni ko ca géej ga, nu continuer.
Amin yaa rabbal alamin. Amin amin amin.
Waaw.
Macha Allah. Fi may tooree actualité bi sax tey mooy li gën a jàmp, mooy footballeur boobu siiw lool te nga daan ko dégg, ñu koy wax Fadiga wala Kalidou Fadiga.
Waaw. Waaw.
Moom nag oustaz daa mel ne bu doon dañoo mën a wax ne def na njuumte, dañuy wax ne def na loo xam ne daal ñu baree bari rafetlu wuñ ko, ndax dafa jóge fële di Cotonou jaar Mali, ñu escorté ko ba ca frontière ya, nee nañ ñu bàyyi ko, te dañoo tere woon dem beeg dikk bi, ba fi mu ne ma nga ñu quarantaine ca dëkk sànkam. Loolu noo koy jàngate?
Waaw, fi nga ko tàmbalee foofu la. Dafa am yoo xam ne ku ñu xam du ci dugg, boroomu tur du ci dugg, kilifa du ci dugg.
Waaw, dëgg la.
Boo ci duggee rek fii rek lay mujj,
Waaw, mën naa yàqu woy.
mën naa yàq way, ndax boo ci duggee rek du sotti.
Wallaay.
Li nga xam ne dañ koy tere kilifa ru koo def. Par exemple tey bu ñu ne woon am nga laissez-passer, ma daal départ fii ne damaa bëgg a dem cël ma xam mbaakool, daal di wuti client.
Comme li gaa yi def rek. Ah, dégg naa dañuy wuti client, ñenn ñi teg am mbaxanam policier ci kanam oto bi, moom daal kenn ku nekk na ngay def rek.
Léegi nag loolu la kenn mënta firi. Mooy lii nag, mooy lii rek.
Dëgg la.
Yow da ngaa am benn sañ-sañ buñ la may rik waay, bul jël sañ-sañ boobu di ci def leneen. Boo jàngee borom Laxdari, borom téere bu am solo boobu, ba muy wax aw bi diini, mu ne rikk waay, bu leen doon kuy diine ndax lekk ci turu diine.
Ndeysaan.
Seex El Hadj Malick daan wax ne man de liggéeyee fecc ak way moo ma gënal lekk ci turu diine.
Wallaay ndeysaan.
Donc loolu rek la.
Dëgg la.
Kon koo xam ne ki da nga am tur wutal noonu, am na yoo xam ne yow bu ci jéem sax a bokk nag.
Dëgg la, ëpp naa def.
Waaw, bu ci jéem sax a bokk nag, ndax boo ci bokkee bu ne coppet ñépp xam ne diwa ko def. Te bu ñu ne Khalilou Fadiga rek si àdduna si yépp xam ne mooy sunu capitaine ba, mooy sunu waa ji nekkoon ca 2002 ba, suñu gaucher ba, gaucher de métier.
Ndeysaan. Waaw, suñu góose ba. Ndeysaan. Wallaay
Mu daal fii lay daal di mujj.
dëgg la.
Léegi nag nga dem en tant que nit nag ku tol noonu, ñu def la quarantaine, denc la fa 2 semaine, door seet nag yaay kan.
Dëgg la. Moom kay xam naa bu même bu dee yoru tawat ji nangam nangam, maanaam ses bu ñàkk a noble bi ak itam ñàkk a nite gi moo xaw a doy waar.
Waaw. Mook yor feebar bee yem.
Waaw, moo yor moo est-ce que sax rawul yor feebar bi, parce que bu ñëpp defee noonu oustaz feebar bi day tasaaroo. Am na ñoo xam ne ña nga tukki woon bitim réew, fi mu ne yëf yi dab leen fa, mënuñoo ñibbisi, te mën naa am demuñu woon ngir liggéey si, waaye dañoo demoon doxi benn mission rek, teewul ña nga toog tegale seeni tànk.
Waaw.
Am ñoo xam ne ñu ngi fii ci biir dëkk bi toog ci ay barab, mënuñoo dem seeti seenu njaboot, teewul ña ngi ko def.
Waaw. Waaw.
Loolu nag dafa mel ne war nañ cee gën a sensibiliser nit ñi daal bañ xam dëgg-dëgg toogaay boobu ban solo la am.
Wallaay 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 Mbàkke, xam nga li koy def mooy nit ki defee ne toogaay bi ci moom la métti, mais méttiwul ci Mbàkke. Lu dong la.
Dëgg la.
Ñu tere dara, nga defee liñ tere yow lañ ko tere, mais terewuñ ko Mbàkke.
Dëgg la wallaay.
Da nga naan kon méttiwul ci Mbàkke, ci man la métti. Léegi naa defi pexe ba génn ci. Doo ci génn, doo ci génn.
Déedéet. Abadan.
Te sabru maanaam muñ bi nga ko mënee la, waaye bu pexe ñàkkee muñutoo,
Waaw, dëgg la.
bu pexe ñàkkee muñutoo, toogal rek.
Man muñatoo. Dëgg la.
Ginnaaw dañ ne toog leen, toogal rek rek.
Waaw, toogal rek.
Léegi sunu borom tabaaraka taala bu président ne toog leen te ne day indi, sunu borom a ko dàq indi. Ah, déglul ci Luqmaan ba mu wax doom ja, innaha in taku mithqaala habba min xardal fatakun fi saxra aw fi samawati aw fi l ard yati biha Allah.
Waaw. Xardal wallaay. Fii saxra wallaay, aw fi sama aw fil ard yati biha Allah. Allahu akbar. Allah mu ne ko lan oustaz?
Daf ne ko gis nga wërsëg, wërsëg Moo xam lu ñuy séddale la, moo xam looy am la, moo xam looy faggu la. Sa danku ceeb bi des, nga war koo lekk. Tuxoo fi nga dëkkoon du tee nga lekk ko.
Allahu akbar.
Yati biha Allah. Tuxoo fi nga dëkkoon.
Du tee nga lakk ko.
Waaw. Nga dëkkoon Castor.
Waaw.
Ba mu yàgg nga ne léegi damay dëkk cité kër Xaadim. Bu yàlla di séddale, dana xam ne jóge nga cité kër Castor.
Maanaam jóge nga Castor. Waaw, yaa nga cité kër Xaadim, Scat Urbam, mu fekk la fa jox la ko.
Yaa nga Sëñ Mbakke, dañ ci mas a am waxtaan bu am solo maag benn baas Jaay.
Allahu akbar.
Yàlla na ko yàlla yërëm.
Ndeysaan. Amin yaa rabbal alamin.
Dafa ñëw ci bureau ba di kaf ne ma dama lay dàq.
Ndeysaan.
Waaw, di kaf ne ma dama lay dàq.
Déet waay.
Waaw.
Ah, yow mi.
Waaw oustaz, mu ne ma xam nga dama lay dàq.
Ah, kon yooyu léeg-léeg mu dal la ci liggéey beeg yooyu.
Waaw, ma ne ko ah, dàqam jàmm. Mu ne ma dama lay dàq parce que fii.
Ah, déet waay benn.
Waaw, yàlla na ko yàlla yërëm.
Ndeysaan, yàlla ko yàlla yërëm. Amin.
Sama nit la woon nga xam ne day ñëw day waxtaan ak man nii nii.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dangaa rediffuser benn émission boo xam ne daaw la fi dawoon.
Benn waxtaan. Waaw.
Te fii du ñu rediffuser, kon dama lay dàq.
Ndeysaan.
Ma ne ko mën naa ci sànni kàddu? Mu ne waaw.
Waaw.
Ma ne ko dangaa xamul ne nit buy liggéey ci barab, buñ ko fa dàqee dañ yokk wërsëgam. Mu ne ma yokk wërsëg? Ma ne ko waaw. Sëriñ bi mu naa, ma ne ko ab sëriñ toog jigu ko.
Déedéet.
Soo ma joxee bureau ma toog, damay xam bu weer dee lu may am. Fu ma toogut nag danaa am lu ëpp li may toog.
Wallahi.
Mu may xool, ma ne ko waaw, loolu benn la. Ma ne ko bu ñaaral bi mooy soo ma dàqee mën naa dem feneen ñu may jox lu toll ni li may jox mbaa mu ëpp ko.
Dëgg la.
Mu ne ah, ma ne ko la ca tege mooy li la yàlla doon jox na nga di ma ko jox, duutu la ko jox. Fa ma dem la leen koy jox ñu ma koy jox.
Dëgg la.
Mu ne ma wax nga dëgg de.
Wallaay.
Dégg naa loolu la wax keroog, dégg naa dëgg.
Wallaay. Wallaay. Allahu akbar. Allahu akbar.
Daal di dugg bureau tibb ca tàngal ji, tibb leneen ñaa daal ma ko yët.
Waaw. Waaw.
Ni ma dégg naa, waaw, ni ma dégg naa dëgg.
Moom it ku baax la, ah. Vraiment ku démocrate la.
Kenn melut ni moom.
Déedéet, wallaay wallaay. Waaye loolu bind bu rëy ci nekk, oustaz.
Laa ilaa, yàlla xam na ko.
Waaw. Kon loolu mooy yati bi Allah.
Yaati biha Allah.
Foo mën a dem yàlla xam na ko te da nga ci jot.
Léegi nag kon buñ na toog leen,
Toogal.
Mbàkke, xorondoom nga def ni morom yi toog leen, dañoo toog.
Ah, xorondom mas naa wax ay moroomam toog leen.
Waaw.
Fan la woon, oustaz?
Keroog ba Suleymaan duggee ca xurwa
Ndeysaan.
moog soldaar sa, xaalat namlatun yaa ayyuhan naml udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuudu wa hum laa yash'uruun.
Ndeysaan. Wallaay. Wallaay. Wa juduudu.
Nu xorondoom yi def?
Wallaay, ñoom ñëpp daal dugg ca kër ya.
Jeex na.
Mais oustaz, fii li ci xoromu daa mel ne xorondoom wi jigéen la.
Jigéen la.
Jigéen moo doon jël décision yu am solo yi.
Waaw, parce que xorondoom yi jigéen a leen di jiite.
Ñoom buur bu jigéen la ñu am wala président bu jigéen.
Waaw.
Lu tax?
Waaw kay, très bien. Ci wàllu économie, lii ne ci kër gi jigéen na ko mën a sàmm. Te xorondoom seen liggéey yépp économie la, dajaleeg denc ak lekk.
Lu tax jigéen mën a sàmm économie, oustaz?
Parce que moom comme mooy dugg ci waañ wi defar indi ñu lekk, kooku mooy tax mooy mën a sàmm yëf yi.
Mais ñun xanaa ñooñu
Góor gu la gën a mën a jubóog jëkkëram ci wàllu jabaram ci wàllu googu.
ci wàllu dépense moo la gën a organiser le.
Wa man yu'tal hikmata ba muy ñëw mbirum joxee tax.
Wallaay. Mais oustaz, loolu bu ñu koy wax day mel ne lu yaatu, waaye boo ñëwee suñu jigéen, suñu jigéen ñun yi ñu am, day mel ne ñoom dañuy wax ne jigéen ñi dañoo mën a yàq niñ nangoo liggéeyee, noonu lañ koy pasaree ci xew yi, noonu lañ koy defee nangam nangam, man koo soloo waaje ko wala du dugg foofu.
Waaw. Waaw. Waaw, su boobaa ah kay mën naa am, waaye su boobaa déviation la. Su boobaa déviation la. Waaye cosaan li pire mooy jigéen moo mën a denc. Xaaj Abdul Aziz Al Amin daana wax ne bu añ bi doyut sunu baaya,
Dëgg la. Ndeysaan.
bu neexut sunu yaaya, bu seddut nu na.
Nun la ndax ñoo yàkkamti. Waaw, ñun de buñ teyee rek xaar ba mu sedd mu baax.
Ay tubaarkàlla.
Waay waay, ñoo mën a jàngale, ñoo baax ni.
Wallaay, moo tax xorondom googu ne xorondom yi udxulu masaakinakum, na xorondom yëpp dugg seen kër, bu ma gis kenn ci mbedd mi.
Kon fi mu ne li ñaan toog leen ci seen kër yi, alxuraan waxoon na ko ci làmmiñu xorondoom wii, udxulu masaakinakum.
Waaw, ci lam ñu xorondom, xorondom yëpp dugg seen kër.
Allahu akbar.
Gisoo ba dugg ci xorondom fi ni ñu dawee, seetlu woo.
Waaw waaw waaw, dañuy tasaaroo, boo xawee joggi rek ñu bàyyi yoon yi ñu doon jaar.
Waaw, bu ñu jógee ne yow rek dañu tax sax dañu daw. Lu tax? Parce que seen xel mooy dem ci seen buur ma leen udxulu masaakinakum laa yaxtimannakum.
Nakum.
Waxut laa yaxtulannakum de, laa yaxtimannakum.
Déedéet. Lan mooy laa yaxtimannakum?
Parce que ñoom xam nga seen toogukaay yi dafay foodu, boo leen jógee dañuy pacc.
Waaw waaw.
Mooy leen kon Suleymaan dafa leen di paccal.
Waaw, parce que comme xorondoom ay wax, daa war a wax ci langaasu xorondoom.
Waaw, macha allah.
Waaw, te bu doon wax dañuy joggeeg dañuy daggate, xam nga ne xorondoom rëyut bañ koy daggate.
Waay waay waay, jaajëf.
Non, alxuraan yéeme na oustaz, alxuraan yéeme na.
Xaayan ko dégg séeréer. Munu fee weesu, munu fee weesu. Laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu daani wahum laa yash'uruuna.
Tet wallahi wahum laa yas'uruun.
Dañ leen nappaaje te duñ ko yëg.
Maanaam loolu tey boo ko doon méngalee jamono day mel ne nit ki buñ ko naan toogal sa kër mooy mën ngaa dox ba dajeeg tawat ji nit am ko sax te yëgul ne am na ko.
Laa yaxtimannakum, waaw,
Laa yaxtimannakum waaye wahum laa yas'uruun.
parce que laa yash'uruuna ji mooy cas communautaire yi di am nii. Laa yash'uruun, nit day ne ci mbooloo mi, ndekete am na ku ma ci mbooloo mi ko ko yor, wàll ko ko, kii wàlle du ko yëg, kiñ koy wàll du ko yëg. Laa yash'uruun.
Cey baat boobu de oustaz yéeme na lool, ndax ndekete kon nit dana feebar, yor feebar te yëgut ne feebar na, ak façon feebar yépp nag.
Waaw waaw, surtout bii sax nag, bii mën naa dal nit ba mu wér te du ko yëg.
Waaw, bii nii. Waaw, la muy dox nag di ko tasaare rek di maye.
Bii nii, waaw, parce que ak anticorps yi yàlla def ci yaram, léeg-léeg nit ki virus bi dugg ko, lim am ci anticorps xeex ko ba génne ko, te du dem docteur, dem kër docteur, mu am ko ba wér te du mu fen.
Allahu akbar. Dëgg la, ndax du daaneel ñëpp, am ku muy tësati rek moom mu daal di dem sil xafaar maara day taali.
Waaw, jeex na, jeex na, wallaay ndeysaan.
Allahu akbar. C'est kon oustaz bu ñu ñee toog leen fa nga déparé woon léegi ca maanaam Luqmaan, mu ne yati biha Allah, foo mën a nekk yëf yi dana la fekk.
Waaw, yati bi Allah, foo mën a nekk séddale gi dana la fa fekk.
Wallaay, allahu akbar.
Léegi kon buñ ne woon dañuy séddale nangam, xam nga kii ëppale mooy ki toog di xaar wàllam.
Dëgg la. Lu tax?
Li tax mooy ginnaaw yàlla def na yati bi Allah, te yàlla mooy séddale, séddale dëgg-dëgg gaa yi defuñu ko.
Déedéet, mënuñ ko sax.
Wa maa ramayta is ramayta, ndeysaan, ba nga gàddoo fetal gaa xeer wa di sànni, yàlla mu ne sànni woo, nga ne ha, mu ne man mii maa sànni.
Walakin allaha rama. Allahu akbar. Mu ne lan? Allahu akbar. Cey alxuraan waxinam moo yéeme.
Waaw, wax na mooy yéeme.
Kon oustaz, maanaam ci misaal tey maire bi wala chef de quartier bi wala président communauté rurale bi ñu yëkkati ay tonni ceeb jox ko ne ko séddaleel, bi muy séddale bëgg a xañ nit, moom séddalewut, bu ko ci jéppi daal, li yàlla nam mu ne da nga ci jot, da nga ci jot.
Waaw, jeex na. Buñ ko defoon ni ñu noppaloo. Gis nga boo fekkoon ay chinois, fanweeri chinois, nga yor juróomi beñe, fanweeri chinois nga yor juróomi beñe, ñoom dañuy toog rek
Wallaay, walakin allah rama. Waaw, juróomi beñe. Waaw. Waaw, yaroo nañ ñoon de.
di xool, nga jox 1 2 3 4 5 mu jeex, benn chinois du jóg ni morom ja may ma. Ñun boo yoroon juróomi beñe di ko séddale fa juróomi juróom-ñetti nit, juróom-ñett juróom-ñett ñëpp, waaw, juróom-ñett ñëppay bëgg am.
Waaw, maanaam beñe yee ëpp nit ñi, boo moytu da nga séddale ba mu jeex te kenn du am. Lu doy waar la. Allahu akbar, allahu akbar.
Moo tax toog leen seen kër. Alxuraan,
Cey lu am solo la loolu. Li koy firndeel léeg-léeg ca Màkka, bu añ yi paree mun na nga ñëw di jël si añ, joxe carte bi, ñu ne la, ñu ne leen kam nafar.
waaw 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 kay, waaw, lay ndeysaan,
Waaw, nga wax salaasuuna, ñu jox la arbaa wa salaasuun, nga yóbbu mu manqué, nga ñëwaat naan ko dolli ma ñett, nga xam dañ lay xool bu yàgg ñu yëngal seen bopp yi ndax waaw, ñu jox la 34, jàpp nga dem manqué la, ñëwaat di laajaat.
waaw waaw, te 30 nga wax mu jox la 34, nga dem manqué le. Am na ko jël yu ëpp, ndax da ngay ñëw ci tànt bi nogoy toog fa, daal di jël ne day jëlaale xaju ni moom ma ñëw ca ñoom diw.
Lay waaw, wallaay wallaay, wala mu jël benn lekk, jël benn denc. Waaw, miskin ñun li ñu dal seddut. Waaw, moo tax vraiment tawat yi oustaz nag dëgg-dëgg du woon suñu tawat daal.
Waaw,
Waaw, ñun tawat yu ñaan toog leen ca kër ya, tawat yu ñaan takk leen ay masque, tawat yu ñaan bëggu leen, bëgguñu nit ñi jaxasoo, daa mel ne du suñ tawat ndax ñun pareeguñ daal.
wallaay wallaay wallaay, waaw, ñun moo taxit de ñun pareeguñu. Wax naa ko sànq Alaaji Asan ci suñu émission bi, ma ne ko gars yi nag dañoo yéex a jóg ci toog leen.
Waaw. Waaw, dañ cey yéex a jóg.
Waaw, parce que ñun ci jamono ca indépendance dañu ñëw yu yàgg rek ñu jékki-jékki rek di bàyyeeku ndànk-ndànk, laisser faire bi commencé ñëw, laisser faire lu neex waay def, laisser faire, laisser faire ba agsi fii tey.
Waaw. Dëgg la. Waaw waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moo tax boo ne toog leen fi mu nekk nii, ñaata junni nga dégg ne moom lañ jàpp fi ne ñu ngi leen téye, ñaata chauffeur lañ jàpp, ñaata oto, ñaata Jakarta, te biñ ne toog leen.
Wallaay bari na lool, bari na, bari na, bari na lool, bari na lool. Waaw, parce que dañoo yàgg yang-yangal ay loi, dañ ko fii teg te duñ ko jëfee, bàyyi noonu mu sedd rek, moo tax lu ne mën cee xew.
Voilà, moo taxit.
Macha allah, muy lu am solo oustaz, alxuraan gi noonu moom saa yu doxee ba dab ko rek wala mu dab ñu ci biir yëf yi, ñu xam ne réglé woon na lépp démb, tey door a ñëw ci wàllu doylu, ci wàllu nite, ci wàllu tënku ci.
Waaw, allahu akbar, allahu
Dafa mel ne oustaz, àdduna li koy jagal yëpp mooy tënku ci kilifa, maanaam kilifa mënta ñàkk.
mënta ñàkk. Sootu xujuraat loolu dong lay jàngale di kilifa mënta ñàkk.
Kilifa.
Yaa llaziina aamanu laa tuqaddimu,
Waaw waaw, bu leen jiitu seen kilifa.
bu leen jiitu seen kilifa,
Waaw, est-ce que
parce que oh sëñ Mbàkke, kilifa xoolal xorondom bi mu ne gaa yi toog leen rek, Ñu déggal ko ñoom ñëpp, mucc nañ.
kilifa. Waaw waaw,
Mu mucc moom tamit noppalu ba noppi noppalu moom kilifa gi.
Wallahi.
Ndax dañ ko déggal.
Dëgg la. Oustaz, ban danger moo nekk ci ñàkk a déggal kilifa?
Danger bi ciy nekk mooy law yutiicukum fi kathirin min al amri la anittum.
Wallahi la anittum. Allahu akbar.
Bu ngeen fexe ba convaincre kilifa gi, mu mujj moom nekk taalib ngeen nekk kilifa, la anittum.
Comme ni muy amee. Wallahi la anittum. La anittum mooy
La anittum mooy ci coono ngeen di dëkk.
ngeen sonn.
Waaw.
Maanaam kilifa gi au lieu que mu jëlate ay décision, waaye day topp aw askanam.
Léegi dong yooyu jël décision yi léegi.
Waaw. Waaw, di dàq seenum xel.
Ngay bëgg jël nangam ne lii sëñ bi lii ëpp naa def, lii boo ko fi defee nangam, nga daal di teg ci suuf leneen noonu leneen noonu, dootoo jël benn xaraar.
Wallaay wallaay wallaay. Dëgg la. Li lay tiitloo mooy alxuraan di wax nii ba daaneel ne da ngeen di sonn. Ñun boo xoolee suñu pénc daa nuroog loolu.
Waaw.
Tey bu président waroon a wax léeg-léeg dañ maanaam calcul yi muy njëkk a def mooy nan la ko askan wi di gisee.
Waaw.
Ndax man lii dana ma jural ñu bañ ma.
Waaw.
Bu dee daa war a wutiwaat am mandat, ndax lii dana tax ma man caa jot.
Waaw.
Bu dee maire ba noonu, bu dee sëriñ bi ay njaboot yi ko wër ne ko lii moom daanaka kilifa du ci yëkkati kàddoom. Day dem ba mu jaag kon kilifa gi dañ ko fee teg, mais ñim yilif ñoo ko yilif.
Gisoo déclaration yi ñuy def ci sunu weer wii,
Waaw waaw.
nga xam ne da nga ciy xuus dind ko defar ko mu jag, mais boo ko ragalee doo ko def.
Dëgg la. Wallahi wallahi.
Lu rek la.
Ay waay, kañ lañ am ku ci xuus?
Allahu akbar.
Waaw, ku xuus ci yëf yi oustaz réglé ko.
Waaw. Loolu nag mooy kilifa.
Dëgg la.
Moo tax sunu borom daan doon wax yonent bi diisool, reeñool, waaye nag del jël décision nag.
Dëgg la.
Fi sa azamta fa tawakkal ala Allah.
Dëgg la. Fa tawakkal ala Allah. Waaw, del jël décision.
Waaw, del jël décision nag, kilifa day jël décision.
Dëgg la.
Décision boobee nag boo ko jëlee boo tegaatee ci suuf nekkatoo ko, gaayee ko nekk léegi, joxe nga kàddu ga.
Dëgg la. Wallaay moo dëgg la. Mais oustaz nag boo seetloo day mel ne ñun naqari wu ñoo yilif, waaye day mel ne suñuy kilifa ñoo jëlagut yëg-yëgu ne ñun war nañ ñoo mën a yilif.
Déedéet. Waaw.
Ndax boo seetloo couvre-feu bii ñuy wax, bis bu njëkk ba biñ génnee ay yar xaw a làpp tuuti, maanaam fi mu nekk nii dëkk tali bi dane selaaw 20 heures ñëpp bàyyi seeni yitte dem fatu ji.
Waaw. Waaw.
Maanaam état bu xamoon doole yim yor maanaam.
Mais dégg nga ba ñu xëyee santaas bi tàmbali, waru leen a dóor dóor yi nangam nangam ki nangam, mais dóor ya peut-être mën naa ëpp ak nangam ak nangam, mais daal ah
Waaw, mais xam nga mbambu. Waaw, mais mbambu rëyut weere. Waaw. Waaw, da doon wane ne yar baa ngi fi. Xam naa ne loolu moom day li nga daan wax ne léeg-léeg bàyyi day teg yar bi même bu dóoree wutit ñu gis ne yar baa ngi fi daal.
même dóor waaw.
Loolu léeg-léeg da ciy bokk daal.
Wallaay ndeysaan.
Macha allah, am na solo lool. Jërëjëf oustaz ci corona boobu. Kon xam naa ne maanaam loolu nga xam ne moom la Fadiga def ginnaaw biñ ko ci ñaawloo ba noppi, xam naa rek ñaan keneen bañ ko cee roy.
Incha waaw.
Xam ne ku amu tur daal wala nga man ko doo li nga man lépp doo ko def, ndax jamono day laaj léeg-léeg jekki ndax nit ñi mën a roy ci yow.
Déedéet. Wallaay ndeysaan, lu am solo la. Jërëjëf.
Macha allah, école bi de dañoo waxoon ne 4 fan ci weeru mai wi lañ koy ubbiwaat, waaye daa mel ne démb tuxalaat nañ ko ba wax ne dañ ko yóbbu ba ca 2 juin incha allah. Jombut fii ak booba xëy na tawat ji wàññeeku. Nooy jàngate loolu?
Waaw, bu tawat ji wàññikoo, yàlla na wàññeekoo wala mu jeex.
Amin amin.
En tout cas bu sore bu soriwut war nañ cee jël ay matuwaay yu wér balaa agsi, nga xam ne bu ñëwee duñ ko sot, duñ ko toxal,
Dëgg la. Dëgg la.
parce que jàkkaarloog virus bi di jàngi ci buñ ko organiser mën nañ ko. Waaw. Fexe ba ni xale yi di demee ci école ba, ci transport bi mu sotti, ña leen di jàngal ñu def ko. Bu ñu demee ba àgg ñu bàyyi xel ci waaj bala nga ñu dugg ci école bi, te takk masque yaag, raxasu baag, kenn ku nekk ba am taabal ba am, kenn ku nekk taabal ba am.
Dëgg la. Masha Allah.
Su ñu génnee, bu ñu génnee récréation, ku génn ñibbi.
Dëgg la.
Waaw.
Ku génn ñibbi bañ faa toog.
Waaw. Yooyu maanaam bala ñu àgg foofu daal war nañu wut ay matuwaay yu mat sëkk, au lieu ñu àgg di ko yokkaat di ko ajaat, ñu xuus ko rek te ñeme ko.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu mën naa nekk.
Macha allah, dafa mel ne moo tax sax parents d'élèves yeeg ñu bari ci wàllu éducation bi ñu ngi wax ne mbir mi daal buñ ko yàkkamti, ndax itam gannaaw xale yi boo ñëwee tey fu mel ne université wala jàngukaay yu mag yi, mbooloo yu baree baree bari ñooy dajee ndoo ci jàngu ci biir farab barab bi ñuy jàngee, day nangoo bari nit. Kon mbir mi ëpp naa yàkkamti daal.
Mën nañ ko def daal ba nga xam ne bu ñu nekkee au lieu ñu daje ñoom ñëpp ci benn barab bi, ñu jël à distance yi, raxasu, sol masque, jël distance yi. Loolu daal bu ñu ko defee, mën naa am buñ ca àggee te waajal ko noonu, duñ ca àggee mën naa am xale yi mën a dellu ci barabu jàngukaay yi.
Dëgg la.
Waaw.
Macha allah, muy lu am solo oustaz, jërëjëf jërëjëf ci tomb boo am solo boobu. Xam naa nag li ma ciy teg rek mooy fële ca Sédhiou am na dëkk boo xamante ne moom la ñuy wax daal Mango Dumbo, wala noonu lañ koy waxee, nañ ma baal bu dee juum naa ci. Ab village la boo xam ne neneen dañoo amoon benn cas ci tawat ji, waaye waa tund wa yépp nag mel ne dañ leen di daw daal.
Ne leen nañ toog ca seenu village, fu ñu bëgg a jaar ñu ne leen du ngeen fi jaar. Ñoom it tey ñu xëy daal di dem baare tëli ba xàlluwu mag wa, di ñaxtu daal ci noonu nga xam ne noonu lañ leen jàppee. Nooy jàngate loolu?
Waaw, xam nga feebar bi suñu Mbàkke dafa doy waar. Te it dafa ñàng. Te it dañ koo ñàngal nag encore ba mu ñàng.
Waaw, dañ koo ñàngal de.
Tey bu fekkoon ne nogay dafa corona, buñ ko jëli Mbar, waa Mbar yépp a yëg ne nogay corona na.
Dëgg la, dëgg la.
Ña koy jëli mel nii malaaka yu ndaw. Ah, weex tàll, jugur jugur yi mat juróom-ñaar, yor seen oto, pompe kër nogay, jël xale ya indaale, jël xar ya, pompe lal ya.
Wallahi.
Léegi loolu bu affaire boobu day ñàng ca koñ ba.
Dëgg la.
Bu nogay wéroon buy ñibbisi da koy day indaale loolu.
Dëgg la de.
Léegi nag loolu mooy tax nit ñi di daw nit ñi. Dawante googu nag moo jur li ngay wax nii.
Wallaay.
Lu rek lay tekki.
Dëgg la.
Waaye am na noonu bu fekkoon waa ji daf ko wax, am na nuñ ko mënoon a jëlee ba ay mbokkam duñ yëg lu xew. Ah, su ko defee bu demee bu ñëwee bu wéree bu ñëwee dañu xam ne demoon na ñëwaat na rek.
Waaw waaw, waaye duñ ci dawante ba mu yàq diggante yi.
Duñ ci doon yàq diggante yi. Waaye tey ku ko defoon ci koñ,
Waaw.
waa koñ bi yëpp ay yëg ne def nga ko avant ñu la jël si.
Dëgg la de.
Loolu moo waral yii nag. Waaw.
Masha Allah, muy lu doy waar loo xamante ne itam léeg-léeg mu am, ndax tey boo jëlee tey dëkk bu mel ne Touba, daan nga dégg bi tawat ji di door a tàmbali aw nit taxaw ne nañ ñu wax fan la kaayee am, wala nañ ñu wax kër ga, wala nañ ñu wax nangam, ñun xamuñu ko, dañuy wax rek.
Waaw.
Ndekete yow oustaz, buñ feeñalee ne tawat ji diwa ko am ca dëkk ca kër sàngam, mën naa indi ab dawante ca koñ ba.
Waaw. Ah, loolu tax yàlla nëbbuñu suñu faatu gi di.
Ndeysaan.
Buñ xamoon kañ la, ci la ñu noppee lekk.
Dëgg la. Dëgg la de.
Moo tax yooyu nëbb gi moo gën feeñal gi. Nëbb gi moo gën feeñal gi. Léeg-léeg sax dëgg la ñu wax ne ministre ba nee na wala diw nee na kaa sàngam jóge na Mbàkke.
Waaw.
Waa Mbàkke yëpp dañaan ñoggu.
Parce que bu ñee cas communautaire yi dëkk sàngam am nañ ñàngami cas, day daal di xaw a compliqué.
Waaw. Buñ ci tuddee Mbàkke wala ñu tuddee ci la ma xam Mbàkkol, ñooñu daal ne ñogg, ku ne jàpp ne ku dem diwa, ku fa siburu ñu jiñ la ko.
Waaw waaw waaw. Dëgg la de.
Loolu daal moom daal xaw ma message bi daal xaw ma ne demee noonu, waaye yaa quelque chose.
Wallahi. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, saf na sàpp nag.
Dëgg la.
Donc loolu moo jural dëkk boobu noonu nit ñi di leen daw genn daw gi, ñoom tam affaire bi déranger leen.
Masha Allah.
Waaw, bu leen déranger nag ñoom tam ñu daal di sàkk pexe.
Dëgg la.
Waaye daal war nañu waxtaan ñoom ñëpp rek, ñii bàyyi lii, ñii bàyyi lii, ñu jaaj ñu ñoom ñaar.
Dëgg la de.
Wa shukran.
Macha Allah. Léeg-léeg itam loolu day ànd ak waxtaan wu yaatu, ndax fi mu ne ba nëgë ni ci tawat ji, xam naa tomb bi ma ciy toftal mooy boobu. Léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne buñ ko weddi wutit ci direct, danañ ko weddi ci indirect. Maanaam xam naa loolu nag ñi nga xam ne ñooy waxkat yi léeg-léeg di def ay théorie daa bokk ci li nga xam ne dañ ko ciy boole waale, bëgg a wone ne mbir mi am na ay complot, mbir mi am na lu ci rax, mbir mi am na nangam, nit ñu toogloo suñ kër yi demeewul noonu. Léeg-léeg oustaz, façon démarche boobu est-ce que du gën a indi ay doute ci boppi nit ñi, wala nit dégg ku mu gëmoon lool mu am taxawaay bu mu ci taxaw tax mu dellu ginnaaw ci liñ ko doon sant?
Waaw suñ Mbàkkee, képp koo xam ne da nga war message bu jëm ci xeet, dafa am message nu muy demee. Message su docteur daa am, message su professeur daa am, message su ilimaan daa am, message su ustaas daa am.
Dëgg la.
Lu dëgg bu ci nekk dafa soxla technique de communication.
Dëgg la wallaay.
Ndax ñi may waxal jàng nañ xam-xam bii may wax. Waaw, ndax ñi may waxal jàng nañ xam-xam bii may wax. Bu fekkee jànguñu ko, nan lay waxee ak ñoom ñi jàngul xam-xam bi te ma bëgg yóbbu ñoom xam-xam bi?
Wallaay.
Bu fekkee ñu ko jàngal tey, boo demoon université bu ñu jàngalee, niveau ba ñu koy joxe bokkut ak ba demee CP1 ni ñu koy joxe.
Déedéet déedéet.
Waaw, kon ki yor xibaar bi na xam ñi muy waxal ñan lañ. Ndax ñii dañoo jàng wala xam-xam bii may wax muy xam-xamu kër docteur, ndax nit ñi jàng nañ ko. Buñ ko jàngut nan laay wàcce ba tolloog ñoom fréquence wax ci ak ñoom? Su boobaa du ma ci wax luy deñ.
Ndeysaan.
Du dëgg. Lu dul loolu mën nga faa wax xam-xam boo xam ne yaa ngi koy wax ak docteur ya, te ñi lay déglu du ñu ay docteur.
Dëgg la.
Lu rek la.
Dëgg la.
Su ko defee bu loolu ñëwee ñëwati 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 rek, dut yi tàmbale am, sikki sàkk yi tàmbale am. Waaw, yal na yàlla dimbale.
Masha Allah. Loolu nag moo tax foofu moom jar naa bàyyi xel lool, ndax liñ naan bu fukk di gas fukk di suul moom pënd bee bari waaye du sotti. Te lu baree bari loo xam ne moo ñu dal nii daa mel ne loolu moo ñu ko yóbbee, ndax jamono ji ñee ne nit ñi toog, nit ñi dem di burle jee ka dem ak a ñëw, daa mel ne mbir mi sérieux wut ci ñoom bañ jël ko niñ ko war a jëlee dëgg-dëgg, te loolu mën nañoo indil jafe-jafe yi yëpp.
Bu message bi jàllee rek ci ñun ñëpp, bu ñu ko déggee léegi tey ñu toog.
Tey de bi may jox ci dëkk bi nii, li sol masque moo ëpp li ko solut.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, li sol masque moo ëpp li ko solut.
Dëgg la.
Yàlla na gën a dem ci noonu nag.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Waaw.
Amin, amin.
Alhamdulilah.
Amin yaa rabbal alamin. Muy lu am solo oustaz, jërëjëf. Xam naa bala maa ñëw ci mai bi ak fête de travail ëllëg gi, ma dellu si waat nag ci corona bi ak koor gi. Ndax it oustaz, ñu baree bari dañ doon wax ci jumaa yi. Ba bi ñu dëgmal koor gi itam ñu wéy di ci wax. Ci wàllu naafile yi, ci wàllu nan lañ ci war a taxawee, nan lañ ko war a dundale. Te ku ne xam na ne koor daa àndoon ak ay ndaje yu baree bari yoo xam ne da daan am. Daa mel ne koor gi de corona bi dox na suñ digganteeg ndaje yooyu.
Wallaay ndeysaan. Waaw, doon suñu diggante ak ndaje yooyu. Ndax da nga daan toog ci tànt mu toll ni fee cël ma xam mbàkkol ba am sax ay écran ci biir.
Dëgg la.
Ñu jox la benn thème nga wax ak nit ñi.
Wallaay ndeysaan.
Du dëgg.
Ndeysaan.
Tàmbali ko midi ba 17 heures wala 18h30. Loolu la daan def.
Ndeysaan.
Léegi nag koor daa ñëw, corona daa ñëw dindi loolu. Léegi da nga daan ñëw ci jàkk jàkk joo dem, ilimaan jàng toog naan alif laam miim, yàlla xam lim ci nam daal ki kitaabu téere boobee jëmminal jinnati wan naasi.
Ndeysaan.
Heure bii daa nga fekk jàkk yeeg jumaa yi naafile yaa nga ca.
Dëgg la.
Léegi nag loolu corona ñëw mel ni dafa def ngànt ci jullikat yi ba loolu dal. Xam naa gaa yi daje nañ ci barki démb. Ndaje moom dañuy seet nag léegi.
Waaw.
Léegi.
Nan lañ mën a def bay julli.
Voilà, léegi ndax dañuy topp corona rek toog nii comme ça, wala dañuy waxtaan nag léegi?
Waaw.
Parce que comme masalam xilaaf la, lee day wér, lii day wér.
Waaw.
Ginnaaw lee day wér, lii day wér. Léegi ndax mën na noo toog organiser ko?
Daa mel ni nag loolu war nañ cee mën a jublu oustaz.
Waaw, toog organiser ko.
Waaw, xool ba xam daal.
Waaw, ne léegi ñuy julli si nañ ñëw, waaye nag nangami nit la jàkk ji jël.
Bu xasee ba fees.
Loolu nag yombul sunu réew, ma wax la ko tey.
Déedéet.
Jàkk ji 100 nit fi daan julli, tey nag 30 ñoo fi jullee. Fu ne yomb ndox moom des sunu réew.
Dëgg la, dëgg la.
Jenn waaye jóge fële joo xam ne daawul julli sax nag,
Moom kay julli day am kii.
daawul ñëw jumaa, daawul ñëw nangam, tey nag moom dana ñëw.
Dañoo spécial.
Waaw.
Ah, ndeysaan.
Ak jenn waay ñëw nga ne ko raxasul, mu ne lan laa taq.
Wala raxasu naa léegi waaye.
Wax naa la kene woon mbokk bi jox ko loxo, mu ne ko téye ko, mu ne ko bu corona bi weesoo bul ma ko joxati.
Allahu akbar, ay waay déet waay.
Donc léegi nag dinañ nañ ci xalaat. Buñ ci xalaatee, teg ay paan ci buntu jàkk ja, ku ñëw raxasu. Boo raxasoo ba noppi bala ngaa dugg ñu natt sa tàngoor. Boo tàngee jër, ñu la demal taxaw ne. Boo tàngul jër, ñu la duggal. Loolu boo demee ci barab yi nga xam ne ca la ñuy defee téléphone yi, fa ca barab yi nga xam ne ca la ñuy jëlee xaalis, barab yi ñuy fayee xaalis, nangam nangam, yooyu ma nga fay dox, ma nga fay dox.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, barab boo ci dem rek, barki dem bi ñu demee ci barab bi xaw ca banque ba, da nga ñëw fekk nit ñëpp ci biti lañ nekk. Juróom dong nga dugg, juróom a dugg.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu kenn génnee, kenn génn, kenn génn, ñu ne ñaar duggaat leen. Bu kenn génnee, kenn génne, ñu ne ñaar duggaat leen. Nan ko jéem ci jàkka yeeg jumaa yi ba xam jëmbal mën naa sotti incha allah.
Wallaay. Macha allah, incha allah, yàlla ko yàlla sottil.
Amin.
Loolu am na solo oustaz, rafet na, macha allah. Bu ko defee itam muy lu am solo, ndax itam gis nañ ay naafila am nañ ci dëkk yi fo boo xoolee tey fu mel ne Touba, yaa ngi gis ne ña ngay naafila.
Waaw.
Damaa xamut ba xam nag dañuy wax ne war nañoo mën a naafila noonu, wala dañuy wax ne it dëkk yi nga xamante ne am nañ kaa yu bari. Damaa xamut sax naafila laay wax wala julli farata, ndax su fekkente ne julli àjjuma yi lañ tuxal asamaan naafila yi.
Mën nañ ko ci julli àjjuma, mën nañ ko ci julli juróom, mën nañ ko ci naafila. L'essentiel daal noonu ko Pakistan yi di ko defee, Afghanistan yi di ko defee, mën nañ ko ko defee.
Dëgg la.
Waaw, mën nañ ko ko defee. Mooy daal dañ koy organiser rek. Ginnaaw feebar bi day bañ dendee, di bañ jonjoo, di bañ joxante loxo, di bañ ñàkk a raxasu. Yooyu mu bañ yëpp ñu def ko. Waaw, ñu def ko rek daal di ciy génn incha allah.
Dëgg la, macha allah.
Ndax tata yi ñu ngi lay romb di jëli client.
Waaw.
Taxi ngi lay romb. Taxi dañu ne bul jël nangami client, ñu nangu ko.
Waaw, ñu ngi koy organiser noonu.
Nañ ko organiser noonu.
Te it gannaaw jumaa ju ne oustaz dafa am quartier bu mu nekk wala yooyu léeg-léeg bari na ci quartier yoo xam ne am na ay poste de police yu fa nekk.
Waaw.
Xëy na mënoon nañ koo autoriser daal, wax ne tey ca Malika jumaa sàngam la ñu autorisé ne fa la ñuy jullee.
Waaw.
Nangam minute ñoo fay julli. Bu ko defee ñu jéem a organiser loolu, ñi demut mu wàcc leen daal.
Waaw.
Ñu daje ñaan ba xam.
Waaw. En tout cas ndaje mi gaañ daje ba ki démb ñu ngi ciy xalaat. Jëmbul fekk lu néew danañ ci am xaraar boo xam ne danañ ko ci tëral incha allah. Te bu ñu ko tëralee jëmbul woy tëral danañ ko nangu.
D'accord. Incha allah.
Waaw.
Ci wàllu naafila yi de moom it indi woon na tuuti ay kii, ndax itam nit ñi dañ koo tàmmoon lool. Bëgg naa nga wax ak nit ñi ci naafila. Naafila moom ban wàccuwaay la am ci koor gi?
Jërëjëf. Naafila Ci sunna la. Lépp lu dul farata jullee ko sa kër a gën.
Lépp lu dul farata.
Jullee ko sa kër a gën. Lépp lu dul farata. Ndax yonent bi nee na dee leen jox seen kër yi seen àq ci seen julli yi.
Cey, allahu akbar.
Waaw, di leen jox seen kër yi seen àq wala seen wàll ci seen julli yi.
Seen wàll.
Kon naafila baax na. Jullee ko ca mbooloo baax, ndax ba ko Omar ibn Xattaab gisee daf ne ni'matil bidaatu haadihi, bii bidaa de ci bidaa yu baax yi la bokk.
Ndeysaan.
Loolu la waxoon.
Cey.
Donc loolu mën naa nekk. Waaw, bu ñu jàpp nag ne day daal di yàq, day yàq koor gi wala day yàq nangam ak nangam, déedéet, déedéet. Saa bu ngànt amee, sëñ Mbàkke, ki def ak ki defut ñooyam kepp. Saa bu ngànt amee, ki def ak ki defut ñooyam kepp.
Wallaay.
L'islam bàyyi woon na xel ngànt. Waaw, bàyyi woon na xel ngànt lool.
Wallaay.
Ndax ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon ci ku fi reere laaj bu xeeñ, bul julli ci gee. Loolu ngànt la woon.
Dëgg la, dëgg la.
Kon saa bu ngànt amee rek, nit ki mën naa topp ngàntam loolee. Waaw, di def di seet nag nu muy def ba ngànt la dañ, ak nu muy def ba dindi ngànt la, ak nu mu koy organiser.
Masha Allah. Tubarkalla, am na solo. Ci wàllu internet bi itam nit ñaa ngi def ay live, di def ay conférence, ñii di def ay tafsir, ñii di jàngale sax en ligne. Ndax naafila gi itam mënees na koo defee noonu?
Déedéet,
Mënee suta naafila ci internet bi, kii di naafila fële, kii nekk fii di ànd ak moom.
mukk mukk. Su boobaa mënees naa aj Màkka kon ci télé bi,
Dëgg la de.
télé bi nekk sa kër rek, nga tawaaf kaaba gi mu jeex.
Allahu akbar.
Waaw, loolu du sottee noonu.
Masha Allah, déedéet, du sottee noonu de. Am na solo oustaz, jërëjëf, jërëjëf ci tomb boobu. Bu doon ba jamono di neex de te corona nekku fi, dañ naan suba mooy 1er mai.
Waaw,
Buñ ko waxee nag di fête boo xam ne fête de travail la. Travailleurs yi daje ak syndicat yi waxtaan, def seen ay yi ñu bind, daal di koy jébbal seen ay kilifa. Nooy jàngatee taxawaayu liggéey ci réew mi ak nii mu tëddee, rawatina jamono ji?
jërëjëf ci laaj ba am solo bi. Ñoo ngi ndokkeel travailleur yëpp yëpp, tàmbale ko ci sunu kër gi, tàmbale ko ci sunu directeur Baye Omar, ñaanal ko tawfiix.
Ndeysaan. Ndeysaan. Amin.
Waaye mboolem ku fi liggéey rek ñu tàmbalee ko ci, daal di ko yaatal nag, yaatal ko ci képp kuy liggéey, yóbbu ko ci syndicat yi, syndicaliste yi, ñoom Cheikh Diop ak ñu mel ni ñoom ñëpp.
Ndeysaan. Waaw waaw, ndeysaan.
Waaw, ñoom Cheikh Diop ñu mel ni ñëpp. Ndax liggéey, sëñ Mbàkke, dafa am jamono waa àdduna bëggoon a xeex ñàkk.
Waaw, bëggoon a xeex ñàkk.
Waaw, waa àdduna bëggoon a xeex ñàkk, ñuy wër nag ku leen xeex la ñàkk.
Waaw. Cey.
Wax naa ne sax ni ñuy wax ñun naan ndóol ëpp na di wax.
Ndóol.
Waaw,
Waaw, ëpp nay wax boobu. Ndeysaan.
parce que am na journaliste yoo xam ne ñàkk dégg wolof tax na dañ naan ñu ngi xeex ndóol. Ndóol moom ëpp na di wax, ndax ndóol mooy ko amuti carax
Dëgg la, dëgg la. Maanaam ñàkk a ñàkk ñàkk ba amul dàll yum sol.
ba amul dal yum sol, kooku loolu kooku ndóol.
Laay. Waaw, ki ndóol desewul dara.
Déedéet.
Maar day taali.
Waaw, kon ñàkk la ñuy wax.
Laa ilaaha illallaah.
Ki ñàkk nag mooy ko xam ne kii bu añee du reer, du mënta añ reer ndékki, maanaam ñetti lekk yi, ñetti repas yi mënu ko boole, kooku la ñuy wax dafa ñàkk.
Waaw, ñetti repas yi.
Waaye nag ndóolut.
Waaw, daa ñàkk waaye agut ci ndóol.
Waaw, dégg nga, waa àdduna fàq suñ Mbàkke dem seeti groupe pour ñu jële fi ñàkk.
Ndóol bariwu fi.
Ñooñu ne leen ñàkk jërte xeex,
Ndeysaan. Waaw.
ndax ñàkk gën am.
Daa am ñu wax loolu, ñu ne ñàkk moo gën a am.
Waaw, ñàkk moo gën am. Commencé leen théorie, gaa yi bàyyi leen fa. Waa àdduna dem songi beneen groupe, fu lu ngeen di wut, ñu ne dañu xeex ñàkk. Ñu ne déet, ñu tudd ay jabriyoon. Jabriyoon mooy ku ñàkk yàllaa la ko teg, ku am yàlla la ko teg, lu ngeen di xeex ñàkk. Ñu bàyyi leen fa, daal di dem seeti capitaliste yi. Waaw, capitaliste yi nga xam ne xaaroo naay seen kilifa.
Tey.
Ñu ñëw ne dañuy xeex ñàkk. Ñu ne da ngeen a amul xam-xam, ku amul xam-xam du am.
Tey.
Waaw, innamaa utiituhu ala ilmin indi.
Waaw.
Ñu mer bàyyi leen fa.
Kon oustaz Xaaruna ab capitaliste la woon.
Waaw,
Ah bon?
ñu bàyyi leen fa, daal dem ci socialiste yi, seen kilifa Karl Marx.
Ah d'accord.
Karl Marx.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Gis nga Mbàkke, ñeenti ñi ñépp a tële. Ku ci nekk théorie ba nga defoon ci kaw suuf jagut.
Ñoom ñëpp théorie bi ñu indi ngir jële fi ak ñàkk jagut.
Jagut.
Ban moo jag?
Boo gisee fi ne waa àdduna tey, keroog ba Senghor di falu, ba Abdou Diouf di falu, Maître Wade ak président Macky mi, bi ñuy falu ñoom ñëpp, ku ci nekk bi nga toogee étudier réew mi, jàpp nga ne boo toogee ak ñàkk jóg fi.
Dëgg la.
Waaye théorie bi nga koy teg, libéral yeeg marxiste yeeg communiste yeeg ñoom seen fi nga koy teg, da ngay mujj àgg rek xam ne du foofu. Ñun ñëpp ñu yëg ko.
Effectivement. Wallaay wallaay, maanaam politique sociale bi ñu indi ko ci wàllu liggéey, léeg-léeg du fi jëlee dara.
Keroog ba Senghor toogee, xam nga lu mu wax? Su ma demee l'an 2000, Sénégal comme
Comme Paris.
Mais théorie bi muy jaar day dem mu jàgg ne non, daal di joxe réew ma.
Waaw.
Bi mu ko joxee Abdou Diouf, lu mu wax?
Ndeysaan. Wallaay moom kay.
Nangami junni emploi lay def. Fu mu mujj?
Doy na war.
Keroog Maître Wade taxawee daf ne ana ñi amul liggéey, yëkkati leen seen loxo te ngeen am ko.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ñëpp yëkkati.
Ñëpp yëkkati.
Ndeysaan góor gi waay. Mu ne ñu dem leen liggéeyi. Xam leen il faut noo ko doon wax, il faut travailler.
Waaw, waaw, il n'y a pas de secret.
Waaw
Il faut travailler.
Ndeysaan.
Beaucoup travailler.
Ndeysaan.
Nañ ma baal.
Toujours.
Toujours.
Toujours travailler. Ndeysaan.
Dégg nga, bi président Macky mi ñëw, ñaata junni emploi la waxoon?
Waaw. Dëgg la de. Billaahi. Waaye ñoom dafa mel ne ba léegi buum maanaam daal ni ñuy joxantee programme bi taxagut ñu tegu ci raay bi.
Parce que théorie nit ñi ñu koy jaar, ñooñu ñoo jëkkuwul yëf yi.
Waaw, seeni sëriñ jékkuñ yëf yi.
Waa àdduna bàyyi fu ñoo ñëpp,
Allahu akbar. Def nan.
daa dem ci ku ñuy wax njool Màkka, Muhammad ibnu Abdallah.
Ndeysaan. Sang ba ca Madina.
Mu ne fu ngeen jóge ak lu ngeen di wut? Ñu ne ko ñàkk la ñuy xeex. Ñàkk mel ñu ne waaw. Ah, fu ngeen jóge? Ñu ne ko ñu ngi jóge ci taqdis yoone yi, jaar ci jabri yoone yi, jaar ci rasmaali yoone yi, jaar ci social suyoo yoone yi, dara sottiwul.
Waaw, ñoom ñëpp daal nappatu nañ leen waaye demut.
Waaw. Mu ne leen man de ki ma def kilifa, su ma ko laajee, bu ñu waxtaanee maak moom, bu ngeen ma déggalee ñàkk jóg fi.
Ñoo ngi nii. Ndeysaan. Allahu akbar. C'est programme ngi bëgg a juddu de.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, programme ngi bëgg a juddu.
Mbàkke koo koy ngand.
Wallaay, sallallahu alayhi wa sallam. Mais oustaz, est-ce que dégg nañ ko lu mu wax?
Ok, lu mu wax ak ñoom?
Lu mu wax ak ñoom? Lu mu wax ak ñoom?
Ay Mbàkke, gis nga Malaisie, yaa ngi koy dégg.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Ñoom dañoo complexé wul, daan ne nañ laaj islam nu ñuy defee économie ci penc mi.
Économie. Waaw.
L'islam wax leen ko, ñu doxal ko.
Kon oustaz, fi mu ne l'islam jàngale na dara ci économie.
Allahu akbar, moom rekk am économie.
Mais ak damaa gis l'islam moom, waa l'islam daa mel ne ñoom dañuy toog rek tegale seeni tànk ka ay ñoom fii sabilillah nangam yooyu.
Waaw, moom rekk nag. Moom très bien, moom doo nga mën a régler nag économie.
Waaw, jazakallahu xayran, yàlla la yàlla fay. Daa mel ne waa l'islam loolu lañ gën a jekku ñoom.
Waaw, Ab pàcc la ci biir xeex ñàkk, ab pàcc la ci.
Nan la ko réglé? Waaw. Ndeysaan ndeysaan.
Mooy du'aatul muhsinina. Xam nga nu mu ko réglé? Yonent bi daf ne
Sallallahu alayhi wa sallam.
lële taqdiis yoone wax ànduma ci, li jabar yoone wax ànduma ci, li Marx wax ànduma ci,
Ànduma ci. Waaw.
li communiste yi wax ànduma ci. Ñu ne ko ah, mu ne laa ilaha,
Waaw, na fi ñëpp jóge. Amu fi genn kilifa.
daal ne illallah.
Allahu akbar. Waaw, lu dul sama kilifa rek, muy kilifa gi ko mat.
Mbàkke, baat boobu moo taxoon waa Màkka.
Oustaz, noo ñuy firile baat boobu, laa ilaha gi nga wax ba noppi ne illallah?
Waaw, laa ilaha mooy ñi ngeen doon seeti du ñu régler yëf yi, kenn du ko régler illallahu ku dul ki ma leen di bëgg a wax. Ñu ne ko ah, mu ne mu teg loxo ca dënn mu ne Muhammadun rasulullah, man mii nag maa leen di jàngal système bi ko fii jële.
Waaw waaw waaw. Man la yónni ci yéen.
Malheureusement Mbàkke,
Malheureusement dégluwuñ ko oustaz. Ah, joxuñu ko suñu nopp waay.
malheureusement, malheureusement.
Waaye dafa mel ne wax na jëf na.
Waaw, wax na jëf na.
Bu maanaam bu doon dañ koo wax ne ko lu mu la wax ne la moo koy régler, lu mu wax?
Ok, mu ne banque leen seen baram. Ñu ne waaw, mu ne liggéey. Ndeysaan, liggéey.
Liggéey.
Ñu ne ko dëgg la de. Mu ne bankaat leen seen baram.
Ñu bankaat. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy ku ne am na koo tane, ku ne am na koo tane. Na ñi tane jàppale ñiñ tane. Ñu ne ko waaw.
Ndeysaan.
Mu ne azaka.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Azaka.
Mu ne azaka. Mu ñett. Mu ne ñu sarax yi nga xam ne du force, boole leen ko ci.
Waaw.
Muy ñeent. Àq yi nga xam ne say bokk dañ ko am ci sa alal ji, dee ko ci tibb di leen ko delloo.
Allahu akbar.
Muy ñaata?
Muy juróom.
Muy juróom. Juróom benn, mu ne fokk ngeen am trésor public islamique.
Tey baytil maal, masha Allah.
Mu ne yii fii jël ak ñàkk.
Mais bu njëkk bi nga njëkk wax oustaz muy liggéey.
Voilà.
Buñ ci taxawoon.
Waaw.
Moom nan la jàngalee liggéey? Nan la ko parce que ñun ni ñuy jàppee léeg-léeg liggéey, waa ji day jàng ba pare ami diplôme am ne déposé naa, def naa stage, amuma.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn ki ne man comme jànguma école, ab góorgóorlu laa di jaayi mbuusam ba mu yàgg mu yor taabalam. Moom nan la ñu wax ne mooy liggéey?
Waaye Mbàkke yaa baax waay.
Jërëjëf oustaz.
Macha Allah, mosoo ko yàq.
Ndeysaan, jërëjëf.
Dégg nga, dafa am saaruñ tudd suratul mulki.
Ndeysaan.
Xam nga lu mu ci wax? Huwa allazi jaala lakum al arda dalula.
Zalula.
Daal di ciy teg famshu fi manakibiha.
Famsu. Waaw.
Lu mu ca teg?
Wa kulu min rizqi.
Jeex na.
Wa ilayhi nusur. Wa kulu min rizqi. Lu mu wax foofu oustaz?
Allahu akbar.
Lu mu wax? Mu ne
Yàlla nee na maa leen defal suuf si mu nangul leen. Maa ne ko na leen nangul. Maa ko ko wax.
Allahu akbar.
Mu nangul leen.
Wi ah.
Waaw. Su ko defee suuf si nangu, ca la mbay daal di tàmbalee juddu, yar jur ca la tàmbalee juddu. Du dëgg? Penc moo dem nag li feeg ñëwuñ baykat yi, demaguñ fenn.
Wallahi xam nga oustaz, li ci yéeme mooy maanaam tey man programme bi mu njëkk a joxoñ ci wàllu programme liggéey, waxul ne damay créer emploi, danaa leen lebal xaalis ngeen liggéey, danaa leen def nangam, waaye mu ne leen ca suuf sax.
Waaw. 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 Déedéet. Mukk. Te suuf mooy ministre bi nga xam ne mën naa jox ñëpp liggéey.
Dëgg la de.
Un seul ministre bi mën a jox ñëpp liggéey mooy al ardu, suuf.
Waaw. Dëgg la. Al ard. Waaw, ñun de sa waratuñ ca mbay ma, ñëpp a ngi ci taax yi.
Ah, parce que xam nga lu tax?
Waaw, kon dégluwuñ ko.
Politique agricole bu jaar ci yoon, bu fekkee mas nañ koo am, 2 at la.
Agricole. Ndeysaan, ndeysaan, fi mu ne.
Politique agricole bu jaar ci yoon, nga xam ne kii nga xam ne moo yor ministère bi yor agricole, agriculture la.
Bu jaar ci yoon. Waaw, moom dafa xam am mbay.
Dëkkul Dakar, soxlawul Dakar.
Waaw, c'est
Li mu soxla mooy lan mooy am mbay.
maanaam nekkut baykatu bureau boo xam ne da koy tëwëri rek ak jàng ko noonu toog di logg-loggal.
Waaw, très bien. Lan mooy am mbay? Kan mooy baykat?
Dëgg la.
Waa Càllel lu ñu war a bay?
Dëgg la.
Waa Cilmaxa Mbaakool lu ñu war a bay?
Dëgg la.
Lan muy diggante jiwoo gerte, lu leen wutale?
Wallaay wax nga dëgg, diggante jiw ak gerte.
Lu leen wutale? Lu tax nit ki ñu ne ko gerte rek ngay bay? Nu ñuy def ba ñëpp ñii di bay tamaate kaani jaxute? Bu ñu bayee ba noppi, lu tax ñuy bàyyi mbay di jóge bitim réew di ñëw ci mbay mii te mbay mi ne fi?
Waaw, lu tax ñuy def loolu?
Lu tax duñu lekk li ñuy bay, et cetera?
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Politique boobu jaaroon ci yoon léegi te ñu tàmbalee ñee baykat yi.
Allahu akbar. Kon ñun suñ développement fi mu gënoon a gaawee mooy ñu sëgg ci mbay mi.
Jeex na.
Waaw, ñun de mbay mi moom tubarkalla.
Huwa allazi jaala lakum al arda dalula
Mul arda zalula. Allahu akbar. Zalula.
famshu fi manakibiha.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Tasaaroo leen. Famshu fi manakibiha.
Tasaaroo leen. Kon mi ngi jàngale liggéey.
Waaw, ñu ne waaw waaw.
Waaw.
Wa kulu min rizqi.
Waaw.
Su ngeen tasaaroo di xëy, da ngeen lekk.
Waaw, ku ne da nga jot sa wàll.
Ku ne da nga jot sa wàll.
Allahu akbar.
Wa ilayhi nusuur, te bàyyi xel nag fi ngeen di dem bu ëllëgee, ñëpp a ñibbi.
Ndeysaan. Allahu akbar. Allahu akbar.
Foofu la yàlla Mbàkke bind it li ñu tudde tey, ni ñu koy waxeeti waay, immigration.
Waaw.
Tubaab bi yàq ko daan nekk immigration clandestine.
Clandestine. Waaw. Bëgg a wane ne bu normalul la.
Waaw, immigration bu normal la doo immigré di. Bi yonent bi jóge Màkka dañ ko yëg,
Dëgg la. Déedéet. Wallaay.
bu tàggoo woon day dem.
Kon immigré bu normal amul.
Ah
Waaw, tukkee fi am rek ñi dagg frontière yi nangam nangam. Waaw.
waaw, mais immigré bu na yonent bi mu jóge Màkka ñëw Madina, kan la tàggu?
Kenn.
Bu tàggoon day ñëw.
Cey. Wallaay, wallaay, masha Allah, dégg naa la bu baax.
Mbàkke xool ko rek. Waaw
Suñ borom kon ci wàllu jàngale liggéey suñ mbokki tukkikat yi nii ñu def itam ci programme bi la bokk.
waaw, ci la bokk. Famshu fi manaakibihaa.
Waaw.
Na Pape Mor Diaw dem ba Japon,
Wallaay, wallaay, jaw.
ah, Pape Ndiogu dem ba Suède, am déet?
Wet. Wallaay.
Wallaay.
Door a dem ba Paris.
Dem ba Paris. Wallaay.
Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi.
Tasaaroo leen. Waaw. C'est allahu akbar.
Waaw.
Allahu akbar.
Lu am solo la.
Oustaz, ñaari tomb yi nga jëlagun ci wàllu liggéey dafa yaatu. Benn bi mooy mbay mi.
Waaw.
Benn bi mooy ginnaaw mbay mi tukki. Tasaaroo.
Waaw.
Maanaam waa ji bu mu ne rek fii laa dëkk, sama suufu maam si du ma ko bàyyi, du ma ko nangam. Léeg-léeg itam tukki itam ci la bokk.
Mën na la ñaar.
Ay ca.
Benn bi dafa am gone gu faatu woon ci Madina.
Ndeysaan.
Ñu koy denc. Bu doon fii tey da nga Xaadim Sàmb fàq ci làng ba.
Ndeysaan, waaw, sëñ Xaadim.
Waaw.
Ñu koy nuyu bu baax.
Daal di yëkkati loo xam ne may leen ma.
Ndeysaan.
Comme yonent bi daawul jànni nit.
Déedéet, sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne la bisimilah.
Cey su yonent bi.
Xaadim Sàmb ñëw daal di jàkkaarloo mbooloo mi, nuyu leen, daal di joxoñ xale bi. Kii di bëgg a jullee.
Ndeysaan.
Suq mi ci bàllagu barke ji mi ci ñaani.
Wallaay ndeysaan.
Diwoy baayam, diwoy yaayam, nangam ak nangam, wax ba agsi ci ne mu Madina gii mosu koo génn. Fi nga juddoo, fi nga yaroo, fi nga defee nangam, fi nga génn àdduna, fi ñu lay denc.
Allahu akbar.
Ba mu daanelee, yonent bi ne ko xas nga ko de.
Ah bon?
Xas nga ko. Ana góor a ko juddoo ci barab, màgge fa, yaroo fa, faatoo fa, ñu rob ko fa.
Allahu akbar.
Daal ne ko laytahu maata fi xayri mawlidihi.
Xayri mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam. Seet.
Ma ngay encouragé immigration.
Waaw, aka neexoon.
Mu dee fu bokkut ak fi mu juddoo.
Waaw, mu doon góor guy kër kër yi ba faatoo àll.
Ndeysaan.
Allahu akbar. Ñoom am nañ mérite.
Laa ilaaha illallaah.
Am nañ mérite.
Loolu Waaw.
Tukkikat yi am nañ mérite. Wallaay yàlla Yàlla xam na ko.
Loolooy benn xissa bi. Bi ñaar loo xissa bi, Shaqiiqul Balxi naa la koy nettali léeg-léeg.
Waaw, ndeysaan.
Dafa xëy rek ne xaritam ba Ibrahima ibnu Adham: man de dëkk bi dafa neexut, ma bëgg a dem.
Ndeysaan.
Mu ne ko foo jëm? Mu ne Côte d'Ivoire ci misaal. Ah, mu ne ko waaw, ndax dëkk bi daal fi ne mënatuma fii liggéey, dama bëgg a dem Côte d'Ivoire.
Ndeysaan.
Ibrahima ibnu Adham ne ko ah waaw, ku ne sañ na ko, ñu ñaar ñëpp ay sëriñ lañ.
Ndeysaan.
Suuf yoon yi lañ.
Wallaay.
Mu ne ko sañ nga ko. Ñu julli fajar ba noppi, mu tàggu ko. Dem toog ca gaar ba. Fas yéene di xaar train bi.
Ndeysaan.
Mu seen picc mu ràmm. Ràmm.
Waaw, ràmm.
Lafañ.
Waaw.
Silmaxa. Picc mi.
Seet mi picc tële.
Cheikh di ko xool ba mu yàgg, xelam dem ci kii lu muy lekkee.
Waaw, picc mi gannaaw daa ràmm mënta naaw.
Waaw.
Lafañ ne ba mënta dox ci suuf si.
Waaw.
Silmaxa faf dolli ci. Nga xam ne du gis dara lu koy romb.
Ba mënta gis.
Mu ne
Jékki-jékki rek am picc ne cëpp jox ko sax. Daal di muutiwaat picc moom, di muutiwaat, indiwaat moroom piccam jox ko. Di ko jox ay sax ba mat juróom ak juróom benn, mu wóor ko ne regg na, picc ma dem. Shaqiiq daal ni waaw, Yàlla mi war matal picc mi, picc mu ko yët muy lekk.
Allah. Oh.
Man nan lay tukkee, naa fi toog. Daal di ñibbisi. Ñu julli fajar, mu nuyu Ibrahima, mu ne ko ah, da ngaa fomm. Mu ne ko damaa fomm.
Ndeysaan.
Ah, lu tax nga fomm? Mu nettali ko xissa bi.
Waaw.
Mu nettali ko xissa bi, xam nga lu mu ko wax? Mu ne ko ñaari picc yi boo ci bëgg a doon.
Wallaahi.
Lu rek la ko wax kat.
Oh. Ibrahima mi ab sëriñ la de.
Laa ilaaha illallah.
Ndax picc mi ràmm nga war a doon tegale say tànk, wala picc mi naaw di dimbulee?
Waaw.
Waaw, ndax yow da ngaa war a toog ci kër gi rek naan grand bi moom da ngay waaru di kaas say droit, wala da ngaa war a dem nag di dimbulee?
Waa ji moom laa waxoon Ibrahima Ndiaye ma la ca kalandoo.
Waaw.
Mu xëm ca conférence ba.
Waaw. Wallaay. Loo ko Loo ko waxoon?
Mu seen ku rek mu yuuxu. Lii laa ko nettali woon.
Ndeysaan.
Ma ko nettali xissa bi. Mu ne këpp. Mu ne këpp.
Ndeysaan, jar na ko boo ko déggee.
Waaw.
Dafa xóot, dafa xóot.
Boo ko déggee. Daf na ko ñaari picc yi moo ci bëgg a doon.
Dëgg la, ndax oustaz loolu buñ ko man ni ma koy déggee mooy léeg-léeg nit maanaam sàkku ndimbal wala toog di tàllal loxo daa war a metti ci moom ba mel ne faatu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, bu boobaa doo gis ndaw lu toll ci liggéey mu toog tegalee tànkam di xaar ku ko dimbali, ndax bu boobaa picc mi ràmm la bëgg a doon.
Allahu allahu akbar. Jeex na.
Waaw, picc mi ràmm la bëgg a doon.
Moo tax daa daaneel rek mu jóg foon ko ci jë. Daal di continuer tukkeem.
Wallaay, ne ko damay naaw.
Waaw. Dafa daaneel rek. Moom daal question la ko posé rek.
Ndeysaan.
Ñaari picc yi moo ci bëgg a doon.
Ndeysaan, est-ce que.
Mu foon ko ci jë. Ne ko lii nga nu rawee. Daal di daa dem tukki.
Ndeysaan. Ndeysaan, cey.
Donc ñaari picc yi doo nga moo fi am na.
Wallaay, liggéey daal kon oustaz su ma la déggee, l'islam da cee soññee, encouragé ci façon bu nekk ba noppi indi aw yoon wuñ ko war a jaarale.
Rek rek. Bul xeeb métier.
Waaw.
Bul naw métier. Bul ñee borom métier.
Allah.
Waaye fexeel ba am métier, ndax métier ak liggéey du benn.
Dëgg la, métier ak liggéey.
Déedéet. Métier ak liggéey du benn. Kenn du am métier di taxawaalu.
Wallahi cey.
Ku amul métier nag danaa damay bëgg liggéey, lu ma am baax na. Lu ma am baax na du métier.
Déedéet, ah.
Waaw. Da ngay man dara.
Wax nga dëgg de.
Da ngay man dara.
Baax na ci de.
Benn nga nekk tôlier, nekkal mécanicien, nekkal ferrailleur, nekkal nekk noonu daal, nekkal dara.
Waaye mënoo lenn ne lu mu am baax na.
Waaw, tegale Looy liggéey nga ne ko loo ma jox rek baax na.
Non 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 non. Loolu tam bokk na ci sunu fonction publique boo fa demee. Ak ñoom seen yooyu. Léeg-léeg suñu penc mi am problème yooyu.
Dëgg la.
Soxla ku leen former ay formation. Mais nit ki boo koy former day fekk mu am lu mu am.
Dëgg la, day indaale dara.
Day indaale dara.
Day indaale dara, effectivement. Muy lu am solo, oustaz. Ñun liggéey bëgg nañ ko lool, waaye ndax jox nañ liggéey àqam, donte du ca mbay ma, bu dul ca tukki ba, bu dee xeetu liggéey yi ñu am nii di ko liggéey, ndax jox nañ ko wàccuwaay bi mu war a am?
Wax naa la ne bu ñoom Cheikh Diop demee déposé seen doléance.
Waaw.
Ñoom liggéeykat yi. Liggéey ci boppam day yóbbu moom tam déposé doléance am.
Liggéey.
Waaw.
Day wax ay doléance.
Waaw.
Yow léegi noo déggee doléance am? Luy doléance am moom ci liggéey ak doléance?
Waaw. Liggéey ñëw ne président de la République Macky.
Ndeysaan.
Gars yi ñëw nañ fi ba dem. Mu ne waaw. Mu ne ñoom ñooy travailleurs yi.
Ndeysaan.
Ñu ne waaw, mu ne man nag maay travail.
Waaw, man maay liggéey.
Man maay liggéey.
Waaw.
Dama laa bëgg jël samay doléance, yow président.
Waaw.
Président déglu ko. Mu ne ko kaye baa ngi nii.
Nañ déglu liggéey bu ñu jàppee ba bàyyi. Mu tàmbalee kaas.
Mu tàmbalee kaas. Mu ne li ma gën a naqari ci nit ñiy liggéey mooy dañ maa fonkut.
Ndeysaan.
Dañ maa fonkut.
Oh, dañ maa fonkut.
Waaw.
Ndax oustaz, ñun kuy stage ni muy ponctuel.
Waaw.
Nekk nit ku jàmbaare, ab stagiaire.
Jeex na.
Waaye buñ la embauché rek nga commencé songali yow.
Mu ne dañ maa fonkut.
Dañ maa fonkut.
Benn. Ba ca tege dañ may xeeb. Dañ may xeeb.
Wallaay, bari na yuñ xeeb.
Waaw. Loolay ba loolu la ci tege.
Waaw, dañ may
Bi ci tege nee na kenn du xëy waxtu, kenn du wàcc waxtu.
Dëgg la de, wallaay.
Mu ne ñu ngi may tooñ.
Dëgg la.
Ba ca tege mooy day nit day daf may liggéey te mënuma.
Waaw, dañ maa jox ku ma mënut.
Waaw.
Waaw.
Waa ji dañ koo jox peut-être ab fajkat la.
Waaw.
Te munta faj. Waaw. Te munta faj. Peut-être ab jàngalekat la te munta jàngale. Waaw.
Ndeysaan.
Waaye léegi nag bëgg na def métier moom ba am ci xaalis.
Tey.
Waaw, liggéey na loolu ci li ma métti la bokk.
Dëgg la, dëgg la.
La ca tege mooy nit ñi dañ may lef ba noppi, mais duñ fonk jikko yi nga xam ne mooy tax ma nekk ci seeni loxo.
Ndeysaan. Tey tey.
Suñ bàkkee ba kay ba fees del.
Wallaay, mu ne ko bëcc.
Mu ne ko bëcc président.
Ndeysaan.
Waaw.
Të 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 të.
Donc loolu mooy ñun am na ñu fonkut liggéey. Waaw, am na ñu fonkut liggéey. Am na ñoo xam ne nañ fexe ba am ko rek, buñ ko amee nag lu nañu def ci.
Dëgg la.
Ñenn ñe ne ci métier may tappale. Ñenn ñe nekk ci yëf yi, ndax am na koo xam ne kii fu muy liggéey, saa bi wàcc wàccaale dara. Defe na saa bi wàcc daa war a wàccaale dara.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la.
Di kala ngaatoo ko jël rek. Waaw, yàlla nu yàlla yërëm. Jërëjëf ci sa laaj ba am solo.
Macha Allah. Am na solo oustaz, jërëjëf, jërëjëf ci tomb bu am solo boobu nga xamante ne liggéey a ngi noonu kon ak liggéeykat yi.
Waaw.
Di ñaar ñoo xamante ne ñaar ñu war a waxtaan la saa su nekk.
Wallaay ndeysaan.
Jamono jii liggéey daa soppi am mbubbam, ndax bu njëkk nit ki day xëy soli yëreem dem liggéeyi. Waaye am na lu ñuy wax léegi télétravail. Am na lu ñuy wax itam travail à distance. Maanaam li waa ji daan ñëw ba ci barab bi mu di ko def si, day toog këram di ko def. Loolu yow wan déggin nga ci am?
Waaw, toog këram di ko def de mën naa ñàkk a yomb. Jamono jii mën naa ñàkk a yomb. À distance yeeg ñoom si ñëpp mën naa ñàkk yomb.
Waaw.
Mën naa nekk nag, waaye da dul yomb. Ndax boo nekkee ci kër gi te am ne am fi doom, doom yi dañuy yéeg ci sa kaw, ñoom seen yoon nekku ci.
Wallaay.
Xamuñu looy def.
Dëgg la de.
Ak yokku ko def yëf. Ak naan yaay waxal ci kii wala papa waxal ci kii.
Ndeysaan, moom kay balañ koo comprendre moom mu metti.
Loolu lay yëf yi.
Rawat na xale yi ñàkk a jàngi.
Loolu lay yëf yi.
Wallaay.
Bu fekkee monsieur ak madame ñoom ñëpp ñoo ne ci kër gi nag, te daw ñu fi nekk.
Waaw.
Léegi tey jikko yi tàmbalee feeñ. Waaw, léegi tey jikko yi tàmbalee feeñ. Madame génn tànk bukki, wala monsieur génn tànk bukki. Waaw, parce que dañ daawul bokk na ci kër gi, te bokk na ci kër gi moo normaloon. Xam nga fi ne am na ko xam ne saa bu wàccee, madame a ngi ca téléphone am, moom a ngi ci téléphone am.
Waaw. Dëgg la, loola kay xew moo xewoon de.
Waaw, ana léegi li taskunu ilayha.
Waaw, tey.
Loolooy yëf yi. Moo tax def ko en distance mën naa nekk, waaye nag du yomb. Waaw, mën nañ ko def diir bu yàgg mu door a ñëw. Waaw.
Tey.
Mooy sukkuraan.
Macha Allah, am na solo oustaz, jërëjëf. Loolu nekk itam taxawaay bu yaatoo yaatu boo xam ne am na ci wàllu liggéey ba léegi laay des oustaz. Rawatina nag xeeb métier bi ngay wax, xëy na suñum réew am na ñuy xeeb métier, donte ñooñu mooy ñi jàng ba jàpp ne ñoom dañoo diplômé, dañoo garaate, dañoo àgg fenn fi. Am ñoo xam ne xeebuñu métier, waaye itam jàppalewuñ leen ngir ñu mën a liggéey. Ndax ñun ni ñu sonne ci liggéey li ñu am Niñ ko war a defaatim noonu la ñuy ñàkke xamee farata ak fi ñu ko war a dépenser. Am na noo ko daan misaale, boo liggéeyee ba korite gi ñëw ne fuuf li nga yor, tabaski gi ñëw ne fuuf li dox diggante korite, màggal ak gàmmu ñëw ne fuuf ak ngénte yee xew-xewaan yi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Nan lañu war a maanaam seeree suñu liy bàyyikoo ci liggéey bi?
Wax nga lu am solo. Mooy li ci jiitu. Suñuy kilifa ñooñu dul sécuriser suñu liggéey. État moo waroon di sécuriser nit ñi seen liggéey.
Cey.
Gis nga jigéen ji mel ni Seynabou Seck
Waaw, ndeysaan.
di toog di jënd feeraay.
Wallaay.
Buñ ko sécuriser wuloon ab liggéeyam ba mu koy jënde ni mu ko bëgg a jënde, di ko jaay ni mu ko war a jaayee, dana fa jël ay nit ñu baree bare ñoo xam ne ci métier ma la ñuy nekk.
Dëgg la de.
Mais loolu dañ ko koy sécuriser. Ismaïla Sow mais di sàmm ay nag.
Waaw, Ismaïla men.
Waaw.
Ndeysaan, maa ngi koy nuyu.
Ñu sécuriser ko loola ba nga xam ne wenn nagam kenn du ko sàcc.
Dëgg la. Waaw, mu mën a tàmbalee yarug jur.
Waaw.
Wallaay.
Sëñ Mbàkke fi nekk ni ren, bu ñu demee nii ba tabaski ga duñ tabaski.
Wallaay, dana compliqué lool.
Ah, ndax ñun Mali moo daan ñëw indi xaram, Mauritanie ñëw indi xaram, léegi nag kenn du ñëw, fu ñuy tabaskee kon?
La illa. Wallaay. Maar day taal. Ah, oustaz yaa ngi joxoñ loo xam ne.
Ah,
Ay waay, balañ càgg yàlla na corona bi dem.
amin.
Loolu musiba la.
Mais loolu ñàkk a sécuriser métier mi la, ndax réew mi kenn mënu fa yar xar, kenn mënu fa yar nag. Benn waaye nga toog moom di la déglu, nga yara yar ba baaxle, mu jaar fa ni fuuf la nga yar lépp te def ko ci réew mi nga xam ne diggante ci ma xam mbaa ko la kàdd balo ji dara mënu fe woon a mën a réer, mais sécuriser wuñ ko.
Wallaay. Dëgg la.
Waa ji jël sa xar yi mën naa ñëw sax di toogee di waxtaan ngeen naan ataaya.
Ndeysaan.
Donc loolu lu am solo la ci liggéey. La ci des mooy kii liggéey moom ci boppam ñu koy fay. Sëñ Mbàkke, nga bokk nekk Oustaz Alioune Mbaye ci barab di liggéey,
Waaw, ndeysaan.
ñu koy jox lu ñaar ci liñ lay jox, nga bëgg di dunduk dundam, du ngeen dem.
Waaw, daa mel ni ñun nag loolu bokk na ci li ñu sonal de.
Waaw, ñun ñëpp dañu bëgg dëgg, bëgg luxe.
Waaw waaw waaw, ñëpp luxe lañ bëgg de.
Wax naa la ne léegi daan dañ daan reer, su fekkee laax la ñuy reere, bu nit sonee soxna si day jël bool bi bëgg a yóbbu.
Ndax da koo bëgg a nëbbu daal. Waaw, parce que reere laax it xam nga dafa xaw a kii ak di ko añ yooyu.
Ah waaw,
Waaw, ñun de dañoo bëgg lu luxe, lu waaji am ci koñ bi ñëpp bëgg koo am.
loolu waaw jeex na. Ak jënd loo bëggut,
Waaw, surtout.
jënd loo bëggut,
Waaw, luy jaay nga, luy leb nga leb, lu ne nga dugg ci.
loolu yëf yi
Kon dang bu ma déggee salaire bi, maanaam nit ki salaire bu mu am tolloo na ak ay soxlaam.
jeex rek.
Salaire bu mu amal li ci ëpp tolloo na ak ay soxlaam.
Gis nga ki yàlla jox 2 millions par mois, da koy wutal jabar joo xam ne 3 millions doyu ko par mois,
Waaw, maa la ko wax, dëgg la de.
te jabar ji jël firi faraam nag.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, bu ëmbee, bu bëggee am doom, clinique lay dem boo xam ne da nga liggéey 5 weer, 8 weer te du sotti.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Te am na kum ëmbandool ci koñ bi, boo muy tuut fii la amee doom, daa dem dispensaire rek am ko ci 6000 francs ñëw.
Ja
Wallaay.
yaa xam yëf yi
Moo
jeex na.
seet.
Léegi boo kooku boo ko bëggee ngénte, moom ngénte li ñu koy ngénte, boo ci ngénte ñeenti yoon jeexal,
Day mel ne ni sa maanaam ni doole ji ni am bi toll, maanaam situation dundam noonu lay mujj toll.
jeex na.
Loolu nag nan lay mën a def ba du def noonu?
Léegi mooy koy nit ki mooy xam lan mooy liggéey, lim ci amee lu muy jëriñ.
Dëgg la, dëgg la.
Wabtaqi fii maa aataaka Allahu daaral aaxira.
Wala tansa nasibaka mina dunya.
Jeex na.
Masha Allah. Man a oustaz, fi nga toll noonu li ma ci gën a yéem mooy en général ñi nga gis ñuy ngénte ngénte yu rëy yooyu wala ñuy jéem loolu mooy ñi ko mënut.
Waaw waaw waaw
Tey boo jëloon réew mi, ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàpp ne am nañ alal, yal na yàlla barkeelal leen, buñ xewle woon mën naa am ñu bari mën nañ ko bañ a yëg.
waaw, amin. Waaw.
Léeg-léeg ñoo gën a simple, léeg-léeg sax ab turki la ñuy sol boo xam ne ab tergal la, waaye sama classe giirul la daa mel ne ñoom ñooy miim daal bëgg a wone ne da ngeen a yaakaar ne yoruma waaye yor naa.
Laay la Xamal nga Alaaji Djily Mbaye,
Wallaay ndeysaan, dégg naa ko oustaz, yal na ko yàlla yërëm.
gis nga garam bu ñu demee nii fii, man de musuma gis mu sol ko.
Waaw, déedéet, est-ce que daan na sol mbassin sax?
Déedéet, man daal tergaal yooyu daal.
Waaw, dégg naa ay tergal rek, tergal rek wiise.
Léegi day toog ci mbooloo, mbooloo mi duñ xam ne moo toog nii.
Waaw, parce que moom mot li ko wut.
Xam nga man mosama fekk ci kër di ma laaj, dama fekk ci kër ne ma kër Alaaji Njaga Njaay laay laajte.
Waaw, ndeysaan, yow mii. Ndeysaan.
Man mi maa génn ñëw ne ko gis nga koñ bee ngay jàdd góos, boo jàddee góos ba koñ bi jeex, boo jàddee góos foofay kër gi.
Wallaay.
Mun ma jërëjëf, bàyyi ma fa dem. Bu ñëw ci kër gi lañ ne ma gan gi fi ñëw léegi xam nga ko, may leen déedéet, maa ko woon kër gi de.
Ndeysaan. Waaw.
Ñu naq lu am solo ne moo la ko jox. Mu ne ah,
Ndeysaan.
Ñu ne ma mooy Alaaji Jili Mbay.
Alaaji Jili Mbay.
Jeex na.
Yàlla ko yàlla yërëm.
Amin.
Masha Allah, def na lu baax ba tey.
Donc ñooñu ngay wax na suñu Mbàkke ñooy ñi garandiru.
Waaw, di mottaliku.
Di mottaliku. Tuyoro dara.
Dëgg la de. Wallaay dëgg la de.
Lu ko fi jar. Donc liggéey loolu rek mooy yëf yi. Boo liggéeyee ba am, nga xam ne liggéey li nga am nii sunu borom nee na ñaar rek lay jëriñ. Mooy defar fële nga jëm ëllëg. Te da nga dem nag. Bul fàtte fii. Déggal, bul fàtte fii nag la wax.
Bul fàtte fii. Waaye na la fële yitteel.
Kon waaw, fële moom na nga ko defar.
Waaw.
Bul fàtte fii.
Allahu akbar. Cey sama borom.
Waaw, noonu Golbert Diagne daan def.
Ndeysaan, rahmatullahi alayhi. Waajaloon na ko, waajaloon na ko de.
Walay ah laa ilaaha illallaah, noonu mu daan def.
Waaw, waajaloon na lool ak demam.
Li kenn mësu koo gis.
Waaw.
Donc loolu la liggéey, loolu lay jariñ.
Seet.
Waaye da nga gis ko am lu baree bare bari fële, yoonam nekku fa.
Dëgg la.
Fi ne Mbàkke mën nañoo dem, mën nañoo yomal xiyam, nga seen ko taxaw ci terrain am, amul fer, amul ciment, amul béton, mu taxaw ci terrain ba cundum,
Ndeysaan.
ndax yomal xiyam tabaxaguñ kër ya.
Est-ce que wallaay wax nga dëgg.
Man bana laay bay masjidan, boo déggee as boobu da nga yëg ne kon ndeke foofu kon tabaxaguñ ko,
Masjidan banallahu lahu baytan fil janna. Waaw, foofa moom dañoo aménagé noonu terrain yi rek bàyyi noonu.
bàyyi noonu tajri min tahtihaa al-anhaaru.
Waaw, ku dem yaay tabaxal sa bopp. Macha Allah, muy lu dëgg la, muy lu am solo oustaz.
Léegi nag ku yebu tabax bala ngaa dem
Kon su ma la déggee ci biir wax jeeg njàngale mi, day tegtale ne suñ borom li mu wàccee doy na, waaye léeg-léeg ñun niñ ko séddoo moo baaxul.
sëkk. Góor, waaw góor,
Maa ngi fàttaliku sama benn xarit ci aslem booba la ñuy door a ñëw Dakar.
waaw
Bu masaana banque ba yor xaalis tuuti, banque gi jeex, mu yor danaan ma booy man am naa wërsëg, mais ni ma ko yàlla di joxe moo ma arrangé wul. Parce que daal nee na ni muy banque daal dafa metti.
déggal,
Léegi nag bu dajale woon lépp jox ko mu baax. Kon li yàlla wàccee doy na.
au lieu mu ne ni mu ko géré moo baaxut,
Waaw, moom nee na niñ ko koy joxee di ko benn bennal moo ko arrangé wut.
fekk booboo baax nag, moom ni mu koy géré noonu baaxut, ba boppam la war na corriger.
Wallaay. Ay ca léegi kon li yàlla wàccee doy na, waaye niñ ko séddoo ñun moo baax.
Ni nga ko séddoo moo baaxut. Mbàkke, boo demoon tey ci kaw, ci kaw ñi politiciens yi ñoom seen yooyu, mel ni Mor Khoudia, ñu ne mooy ministre bi yor sàngam, mooy maire ba ne barab sàngam, mooy directeur nangam, moo jiite ba muy juróomi ndomba tànk, ndomba tànk gu nekk nga am ca solde bu mu sëkk ak leneen luñ la ca tegal, ak ñamatoos ak maccaat yi ak ñoom seen yooyu.
Te waaw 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 waaw. Kenn mës a gis loolu, kenn mës a gis loolu. Waaw waaw. Billaahi. Te kat oustaz léeg-léeg ñu ne mooy ministre sàngam, fa mu ñëw ñu ko dàq jàng fuuf la fa fekk.
Laa ilaaha maa la ko wax.
Politique a tax rek ñu jël ko sànni seen kaw. Mu nekk am bay la puude moo xam ne sëñ bi maanaam daanaka moom mbooloo la am daal moo ko fal, waaye du xam-xam, du nite, du niveau.
Ma ay booy ne ci dëkk bi ñoo xam ne dañoo jàng ba yëy seeni dàll toog nag.
Dëgg la.
Dañoo mas di àtte benn xale ca Mbàkke, sëñ Mbàkke, àttekat bi ne ko yow diw ñëwal taxaw, mu ñëw taxaw waat yépp.
Allahu ca yàlla. Ndeysaan.
Mu ne ko waaw, yow lu tax mënoo bàyyi sàcc? Mu ne ko mënuma koo bàyyi te it parewuma pour bàyyi ko. Mu ne ko ci kaso bi ngay dee. Mu ne ko loolu dong nga mën a tax ma bàyyi ko.
Allahu akbar. Lu tax moom mu mel noonu? Kii xolo mu ne di.
Waa ji ne ko lu tax nga mel noonu?
Waaw.
Mu ne ko foofu nga toog diplôme sàngam nga am moo tax nga toog fi.
Allahu akbar.
Daal di làmb poste bi génn diplôme ba ne ko mi ngi nii ñoo tolloo diplôme maag yow,
Li nga jàng laa jàng.
li nga jàng laa jàng, nga toog foofu di ko def. Man mënumaa nekk sax sa dunguru te bàyyi sama yaay ak sama papa ak sama jabar ca kër ga.
Dëgg la, dëgg la.
Jaay naa gerte caaf duxut, loolu mu ne ko duxut. Léegi nag comme sàcc dong nga fi sës, moom rek laa mën a def pour dund.
Wallaay dëgg la,
Soo ma tëjee ci kaso bi nag ma am sens.
dëgg la. Ma noppalu, ma génn naaj wi.
Gis nga dañ ko wàcc roq nag bu subaa xëy sil.
C'est të. Dëgg la, muy lu am solo oustaz. Léeg-léeg de cumuler poste moom ci réew mi jaadootut, jaadootut, cumuler daal jaadootut.
Non ja ñaari poste kenn waru koo boole.
Waaw, jaadootut. Maanaam ñi fal la ci poste yi itam rek ne la yow daal yaay directeur bi wala yaay chef nangam, nga jàpp ne da ngaa war a changer oto, changer kër gi, changer ni ngay soloo, changer nangam, mën naa tax nit dugg ci lu mënut, mën naa tax nga jël liñ moom ñun.
Ba ci bureau bi sax dañ koy changer.
Waaw, changer bureau bi nga commencé dundee. Te nag daa mel ne ñun askan wi la dénk suñu alal ñoo lay pousser ci luy tax nga lekk suñu alal.
Waaw, jeex na.
Ndax ñoo naan la oustaz kat ginnaaw directeur nga nag may ma nangam, di la ñaan loo xam ne xam nañ ne sa salaire tollu ko foo ko war a jëlee pour may ñu ko.
Mbàkke kat xanaa nettali naa la keroog ba ñu falee conseil économique,
Waaw, ah mi ngoog.
mu génn rek am ko ne ma sàll balay sa soq mi ci bàll ak barke ji mi ci ñaani, ma dellu ci biir toog.
Ndeysaan ndeysaan, yaa yey de.
Daal di woo Salif Sow ne ko jël si ma.
Billaahi, ñi fi lekk ay kees ñëpp looloo tax ñu këpp ko.
Ah waaw, man xamaguma lu xew.
Waaw, milliards yi ngay dégg.
Milliards yu ci bari gaa yi lekkuñu ko, dañ koo joxaat nit ñi leen kii ak di ko wute ay tagga ki woy rek, te loolu jëru ko.
Baax na te boo léegi da nga koy layoo nag.
Jëru ko. Wallaay da nga ko layoo.
Yàlla na yàlla dimbale.
Amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf oustaz, ñu jaajëfal la. Xam naa kon jiwu yu buur na foofu rek itam la waxtu yu war a yem.
Incha Allah.
Sa xarit Saliou Sow Albidaaya ma nga Cees, nee na analyse bi nga def ci wàllu mbay mi, ci agriculture bi, nee na xóot na lool te loolu ministre bi war na koo dégg ak technicien yor wàllu mbay mi ñëpp.
Ndeysaan. Incha allah, incha allah.
Incha allah.
Mouhamad Gueye moom tam fa la ca Daarul Arxam ca Ca Cene ba.
Ca Cene ba. Ndeysaan.
Moom mi ngi nii di war ci suñu téléphone pour jot Waaw, tabaarkalla, tabaarkalla.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Kon lu ñu def mooy
Ci kanam tuuti rek ñu tënk xibaar yi français ak wolof, door a dellu si jël auditeurs yi ci téléphone bi.
وبالأصحاب نتصل.
لنا بمحمد مثل.
وبالأصحاب.